Réussir ci njàngam, ndax jamono ja moroomam yay jàng ma ngay xool nu muy def ba bundu xataal tantam pour mu génn kër gi. Du réussir ci àddunaam ngir kër gu mu sëyi gu nekk wujjee ko fay jële. Du réussir ci àddunaam ndax bi moroomam yi di jàngi moom talu ko woon, ma nga ca leneen. Gone goo xamante ne yow sa yaay bu ngeen gisantee lenn rek la am jotam, mooy ànd ak yow dem ca sëriñ ba, ànd ak yow yëkkati biteel jox la. Sa doom ju jigéen nga tàmmal ko bu xëyee suba balaa kenn yeewu mu wër kër gi gépp, wis ko gàllaaj ba mu tooy xepp. Sa doom ju jigéen nga tàmmal ko bu guddi jotee bu ñëpp tëddee mu jóg di wër kër di xëppi gàllaaj. Ndax lan? Ndax dangaa bëgg tàntaam génn. Du tax tàntaam génn te yaa ngi yàq sa doom. Du tax tàntaam génn te yaa ngi tax sa doom di dugg ci naka su dul noonu. Sa doom mën nga koy yebal muy jaabante di dem ca sëriñ ba ne xorondom ba aaye tuuru famille ba jëlee fa doom joodul ngénte, ndaxte di nga wax doom ja kuy doon baayam. Te yaakaar naa nag kuy sëriñtu ba rey sa jëkkër nag, jëkkër du la yomb. Te bari na fii ci réew mi. Damaa xam ni defar sab teint ba mu ne booy ni mu neexee, jënd mbubb mu seer ni mu neexee, togg mu neex nga lekk yaag sa njaboot ni mu neexee. Yow taloo am mbubb mu baax, taloo am dàll bu baax, sab néeg tal ta baax, te lañuy jox say wujj moom lañ lay jox, waaye li nga am yépp xar nga fuufaa nga ko. Ndax lan? Ndax ne daa am koo bëgg a génne. Yow ki nga génne ndayam bootewu ko soleil. Te nag nañuy moytu di xeex doom joo xamul fu ko ndayam juree, ndaxte yaa ngi songu doomi jàmbur, xamoo fu ko ndayam juree, xamoo fu ko ndayam bootee. Beneen bi ci topp mooy nga yebal say doom naan demal wax sa tante ne ko daa bon. Say doom kat bu ñu continuer dinañ dégg seen bonuk ndey, ndax la sa ndey xool ci bonuk kii ba di ko wax dalaa nëbbug bonam, waaye la mu lay wax ci sa tante boo demee lu ko yéesa nga ci monte sa baayam koy muuk waale. Kon nañu xool yenn yi, ndax da nga yebal sa doom muy dem di ko waxi, mën na caa dégg loo xamante ne nii moom ak ay noppam. Ndax kaay ma gisal la joo dégg, kaay ma xamal laa nga ca wet ga. Te dañoo toll ci guddi yoo xamante ne nii koo fi yorub journalam ab leetaram jëm ak moom poste Médine, magaak sab journal di xool Mouhamadou Mouhamed Ndiaye pour mu revue de presse al ko ko. Ngay janc say doom pour ñu dem wax seen bonuk tànta. Say doom bu ñu demee attaqué seen tànta dinañ dégg sax bon, ndax ba mu fa wàcceeg na nga ni gisal na la, xamal na la. Kon loolu nañ ci dellusiwaat. Am na ku ma gis sànq mu ne naa wax ci wujju peccer goy. Man damaa jàpp ne xeexu wujju peccer go moom mooy diis sa yan woo, ndax yéen ñaar bokkoo leen jëkkër, bokkoo leen ay intérêt, bokkoo leen lu ngeen di geer. Yow sa jëkkër ak sama jëkkër dañoo bokk ndey ak baay, sa jëkkër ak sama jëkkër dañoo bokk baay. Nañ ko rafetal, mu ñu ànd àndub gor. Tabaski gaa ngi jub seeti ndeysaanam yaay jéeg jëpp seenum xel commencé naa dem. Ndax lan? Wujju peccar goy commencé nañ tànnaa sante. Ren sax moom Yàlla dinañu dimbali, moom demu Màkka mi amut, waaye am na jeeg joo xamante ni tabaski ak Màkka gi lañuy boole ba bisub tabaski duñ sa tala sol yére. Ndax lan? Wóor na leen ne am nañ wujju peccar go bu nekk ci kër gi wala bu nekk feneen ci biir këram, jëkkëram Yàlla mënee na ko gan. Mère bi war naa dem Màkka wala paa bi war naa dem Màkka, wala am na njëkke lu raaja buuja lu mel ni Mami Jóob lu war a dem Màkka. Te kat li ma soof ci ñun njëkkay raaja buuja yi mooy dañuy toog naan la boo ko defaloon sama yaay, boo ko defaloon sama yaay. Waa xanaa yow mi ngi koy defloo sa yaay, yow amoo yaay? Est-ce que moom wóor na ko ndax càmmiñam jox na la ko wala déet? Est-ce que moom wóor na ko ndax yow ceeb bi nga war a togg tey ci kër gi moom am na jimboo ju ko safal wala déet? Loolu yëpp dara wóoru ko ci. Wóoru ko ndax café gi nga war a naan suba ndax càmmiñam jox na la loo ko war a suukaree wala déet. Waa léegi nag ku matlewut lu muy boote gamb. Te li ma gën a metti ci njëkkër raaja buuja yi mooy waruñu teg, sëy wuñu, amuñu fu lay dem dëkkal seen bopp, amuñum xëy, amuñum ngont. Bi ma ci gën a contre nag mooy say jabari càmmiñ nekk ci biir kër gi di sëy, yow nga yor sa jëkkër di sëy à côté, Te yow sa kër ga ngay sëy, bu fa cin tàkkee mooy weekend, sa jëkkër daa amul fenn fu mu dem. Sa jëkkër sax su mënee dem weekend, nga gàddu ko wut foo ko yóbbu, ngeen dem yendu ji, wala ngeen dem reeraani, wala ngeen dem añaani. Mais yow ndékki sa kër yaay nga koy defee jee, boo ñëwee fatt jeeg ji ci biir kër gi. Añ sa kër yaay nga koy defee, reer say jabari càmmiñ nga koy toggloo, ñu toggal la ko, nga takk ko ci sa bool ne ku yóbbu añub hôpital wala reerub hôpital, gàddu ko yóbbu. Boo demee tàngal jox sa jëkkër. Waa léegi yow doo xoolaat sa bopp yow, ndax yaa ngi sëy? Yow sëyoo. Waa ko wopp nu muy dégleeg wér? Yow sëyoo ba pare, yow toog topp say doo jabari càmmiñ ne leen ñoom sëyuñu. Mais yow say jabari càmmiñ bu ñu defee ni nga def yow, ndax boo ñëwee sa kër yaay di nga fa fekk sa yaay muy lekk wala muy naan? Yow suba goo xëyee da ngay yenduwaani, dangay añaani, dangay reeraani. Léegi yow moom kon looy xas kuy sëyee ku sëyut? Dama ne nañ leen rafetalaat toogaay yi, nañu leen joxantewaat cër, nañu joxantewaat worma, nañu sàmmalante diggante yi. Àdduna jeex na de, dëgg la, waaye am na ñoo xam ne seen àdduna jeexagut de. Àdduna jeex na bañ koy wax nit Yàlla yii nga xamante ne ay nit ñu baax lañ, Yàlla soxla leen, bëgg leen a yóbbu ca wetam, ngir ñoom def nañ lu baax ci àdduna ba pare la. Waaye gis nga ñun ñu safaanu ñii fii la ñuy toog, demaguñ fenn. Kon àdduna jeexagul ci ñun, nañu ko rafetal. Àdduna jeex na bi ñu koy wax mooy que pour nit ñi am tuuti tiit, xam ne li ci des bareetul, te ñu xam ne nag kuy dund ci luy jeex te war a xëy di jeex, war ngaa rafetal bu ëllëgee mu rafet. Wujje bokk wërsëg la. Yaa nga fongale mi, maa nga Malicounda, mënoon nañoo dund ba dee te duñu xamante. Kon yaa rabbi mi nga xamante ne nii ba ma bindee ba pare may jigéen, mu bind la ngay jigéen, ba mu yëkkatee ne ku bëgg góor gi ne man, moo wëlbatiku ci man ne ma man, nangulal sunu borom. Ndax bu Yàlla bindee nga effacé, danan patt di la xool. Mu bindaan nga effacé, mu ne patt di la xool. Su naree troisième al da lay effacé yow. Te xam nga Yàlla bi mu bindee yow nii nga def effacé, moom buy bindaat troisième da lay effacé yow ba pare daal di bind. Kon nag nañ ko rafetalaat, nañu xoolaat jëfin yi. Mais jëf yi ñaaw na, jëf yi am na ci yoo xamante ne xeebu na, jëf yi am na ci yoo xamante ne àndut ak worma, àndut ak sutura, suturaaloo sa jëkkër. Beneen bi ci topp mooy dangay defanteeg sa jëkkër ba tax nga ndawal ko wala ba tax nga tuutal ko. Nooy tuutalee sa jëkkër? Sa jëkkër dafa takk jabar, nga jëlub téléphone am wala nga lijjanti ba am numéro kam takk, ne dangaa bëgg a xeex, dangaa bëgg a defante, dangaa bëgg a raag. Tax nga ne ko góor gi la takk nga xam ne yorul dara, góor gi la takk nga xam ne daa manqué, góor gi la takk nga xam ne daa matadi. Yow de amoo jom, yaa fekk paa bi bëgg a dee nga dugg ci moom. Yow de amoo jom, yaa dugg ci gone gi nga xamante ne yaa ko mag. Waa attends, waa yow mi fi toog loo fi doon def? Waaw kay bàyyi. Yow mi fi toog yow doon fi xaar ba keneen mën la fee fekk, yow loo fi doon def yow? Yow góor gi ngay saboote tey moo la daan yóbbu ngaay cil maxa, léeg-léeg mu barasti kook yow ba mexe. Tey ndax ne dafa takk keneen nga taxaw ne yow danga koy yàq, ne ko yow mënul dara. Te yow kat doom yi daagu ci kër gi yépp nee nga mooy seen baay moo leen ngénte. Tey mu takk jabar nga taxaw ne ko daa tële, waaye ba mu tëlee yow yaa ngi dugal sa bopp te yëgoo ko di. Yow doom yi nga yor yow ñu yow santam foo leen jëlee? Mbaa du bàcc mbeng mi ci koñ bee leen jur? Ñun jigéen li tax Yàlla dénku ñu yenn yi mooy dañuy tiit di wax. Nañuy xoolaat bu baax li ñuy def. Kookan la Kalmilaay Jóob, sama magu bopp, sama magu xol. Kooku Jóob Asan nit ku baax la, mooy sama mag, maay rakkam. Nañuy xoolaat li ñuy def. Dara jaru ko fi, daray àdduna jaru ko fi. Xanaa xamoo leen ne dafa am ay xeeti wax, ay xeeti jëf yoo xamante ne ku la ci naw ren dina la ci yeb bu subaa. Jeeg day fees palaasam, jeeg day mat palaasam, jeeg day way, jeeg day diiñ. Àdduna bi di raj raji, jeeg day yor ji koy kàddir, nga ne dégg toog di muñ. Waaye jeeg boo xamante ne dafa yor jikkoy xob rek, Ngelaw lu dikk yóbbaale la. Yow coow lu jóg nga ànd ca. Beneen ba ca topp mooy bare xarit cib jeeg. Jean sama xarit la, Paul sama xarit la. Man de xarit ba moom sax fan yi dañoo xuloo noonu tëdd te yow mu ne madame ñaa dañoo xuloo. Foo tourné amub xarit. Yow xarit yi ngay àndal yépp duñ la digal dara lu baax. Bu doon maay yow, bu doon maay yow, bu doon maay yow. Waa léegi ma laaj leen dara. Yow xarit bu jigéen bi ngay àndal te suba gu xëyee ne la tasal sab sëy, te heure boo demee këram fekk ko muy dukk dukkil jëkkëram, te mu wóor la ne yow sa jëkkër a gën jëkkëram, moom lu ko fa baax. Gis nga nit bu ca kiy jeexee dara desatu ci. Ñun ñëpp ay nit lañ. Ku sa ñaari tànk sampe ci suuf, sa bopp féete kaw rek nit nga. Waaye xam ngeen lu ñu soxla? Nite ga. Tasal tasal tasal. Dama naan la comme yow la njëkkoon a takk te man damaa ñëw fekk la fi. Léegi yow doo tas ma gunge la ba pare. Man su ma la gungee ba dellu si, bu ma dikkee tas comme ça yow dalay fekk seen kër wala fa nga luyee nga ñëw gunge ma. Nit day am fulla, nit day am fayda, xoolaat boppam bu baax. Yéen góori njoowaan yi, lonkukat yi, Yàlla ba mu leen bindee ba pare dañ leen ay góor ngeen. Ngeen fekk seen papa yi yor seen yaay yi, ngeen fekk seen maam ju góor yoroon seen maam ju jigéen. Su góor mënee tabax, jigéen mën a raax, doom ji juddu pentiir kër ga rafet. Waaye taxut ñu ne la wékkul ci sa jabar, nga wékku rek nag njoowaan. Yóbbu sa jabar ba bitim réew, jabar ja ba nga ko yóbboo bitim réew, paas ba nga ko paasal du gratuit de, déedéet. Yàlla daf la teg charte ne la sa jabar ñu laajte ñaata weer la jabar war a mën a toog muñ jëkkëram. Ba ñu ko laajee ci firikatee ñu ne ñii dañ ne 6 weer, ñii ne lii. Yow yaa ngi dem dangaa engagé tukki boo xamul kañ ngay dëpp. Kon yow yóbbu ga nga yóbbu sa jabar ca sa wet, loolu sa charte diine la yu la diine teg. Ndax dañ ne la boo fa toogee te mënoo dellu si ji benn temps bi, su ko mënta muñ may ko baatam wala nga jël ko yóbbu ca sa wet. Beneen ba ca topp mooy ba nga ko yóbboo te dul di nelaw, da caa boole di togg, di yàq, di bale, di raxas, di la jural ay doom. Wëlbati ko yorub liggéey ne yow boo xëyee mu xëy, boo wàccee mu wàcc, nga ne ko kaay nu 50-50, ngay nat muy nat. Nga dem quelque temps loola doyatu la, nga ne yow léegi xeeb nga natt bi muy natt. Noo koy defee? Danga naan yàcc na ngaj falum l'observateur, bàyyee ko kër gi rek muy dangt dangti, lu mu am def ko ci biir kër gi. Beneen bi ci gën a garaaw nag mooy say mbokk nekk fii di la manipuler ngir jàpp na yow yaa nga ak àdduna ak la ca biiram. Mais am na ko nuyoo ah, mais sama bosu bopp, sama xaritu xol oustaz Modou Fall yaa ngi ci biir. Oui, mais yow xam nga ne live bee tee ñu raak, mais nan ko silvisé rek ba live bi jeex. Li may wax oustaz Modou Fall mën na koo seede. Nekk ca bitim réew yor fa jabar joo xamante ne yow kër ga lu fa dee yaa ko rey, jabar jaa ko rey. Nga bëgg caa boole tuut sa ñiy fay gone ya, nga lijjanti ba muy jaar ci yow, say mbokk nekk fii di la xam ba yaakaar na yow yaa nga ak àdduna ak la ca biiram, wala jabar ja fa nekk yaa ko defal. Bu ñu nee benn ñaar ñu ne la dafa war a liggéey def ci lii, waroo koo defal lii ndaxte yow yaa ko fa yóbbu. Waaye yaa ko fa yóbbu, bu guddi jotee kuy fanaanoo du yow, ku lay tariloo sóoratu ax du moom. Ñun la parce que yaa ko yóbbu, yóbbu ko kat yaa nga cay am sab neex neex, mu cay amum neex neexam, ñaari neex neex nag égal sóoratu ax. Maa ko waxati. Kon jabar jooju yóbbu woo ko fa gratuitement, nga roñ la nga amee foofa ñëw takkee ko jabar fii. Waxal jabar ji nekk fii ne ko ka nekk fee tëddul di belengal, kër ga yéen a ko bokk wala kër ga moom moo ko yor, moo tax nga mën a verser li nga mën a verser fii. Su fekkente nag da ngeen a ànd di ngot ngoti ba mu jënd kër, mbaa nga lebloo ko fab xaalis, mbaa nga jaayloo ko fab or, mbaa nga teggiloo ko fay natti jàmbur yu mënta fay, amal ngor gu toll ne seen waa kër, ah kaay leen kat ma wax leen, kii wërsëgu jàmbur ku cay wajaa seer war a gërëm borom. Kenn neewu leen bu leen takk, waaye dama ne takk des koy rafetal, nit ki des koy wormaal, nit ki dañ koy joxub cër. Man de maa fi dindi ku ma ñeewul sab aawa duma doon sab ñaareel, ndaxte aawa boo fi ñee ba dugg doonum ñaareel sa buntu toroxtaange nuyu na la. Te kat njëlbeenu toroxtaange day niroog aajo ju faju. Aawa yi fi sagal seen bopp duñu jeex de, Aawo yi fii dangt dangt yor seeni kër duñu jeex de. Aawo yi nga xamante ne foo leen fekk daw nañoo dawa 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 daw ba dagg. Xam nga lu leen di dàqa? Lu yor kër gi. Ndax xam nañ ne jëkkër ji leen takk yor leen ci biir kër gi am sàmba yaanee ngaan la. Sàmba yaanee ngaan nag booy sëy ak moom tey nituk sutura, di jigéen ju bari worma, di jigéen ju bari looy bañ, di nga dawa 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 daw, dinañ la traité da dangaa ñàkk kersa ndax doo am jotu waxtaan. Dinañ la traité da ñàkk itte ndax doo mën ko tànt juróom-ñeenti seesam nga fukkeelal ko ko. Say bokk dinañ ne bëggoo dara, jàmbur yi dinañ la mere ndax doo yor looy balengal di maye grand théâtre ak Sorano. Bu ko defee nag ñu xas la, ñu sikkal la, ñu yedd la. Booba fekk na mbalaxum yuur la, boromum xel a koy fecc. Ku ñaari guy kepp di nga tal leneen lu du wëllax ndiku di njambaan. Bis bi ñetti taal la, weer wi di 90 taal. Nga war koo gàlloo yow miy jigéen, war a fay kër, war a fay ndox, war a fay courant, njàngum gone yi, leneen ak leneen, bëgg cee boole yebbilu goro bu ŋàppaaral ne Sonadis bu def ñaari paqueti mbiskit ak juróomi dërëmi tàngal. Njëkk lu wuteeg Adja Cobra aan réew ba dof, taxaw naan la sama cuub geeg sama patateeg sama ŋóolooleeg sama ŋàppati, dugal loxo génne tànk, laxas bopp génne baat, nga fas yéene nekk ca moom dawa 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 daw ba sa ndoxum bakkan dem. Jeeg bu la fi romb léegi dañ naan ndeysaan ak rafetoon. Waa du ngeen laaj lu ko ñaawal? Sëy bu bon doo nga ko ñaawal. Jeeg bu fi génn rek ñu ne ak rafetoon. Waa ki rafet daaw kay bu xëyee ñaaw ren te dara dalu ko, c'est parce que la muy xalaata ko diisal. Jeeg yépp leel nañ, ñëpp leel nañ. Bàyyi leen seen ku crayon ay suufi bëtam di xulleeku rek ngeen jàpp ne daa ami bët. Début goitre la, daa xalaat ba bët yi commencé puus di génn. Koo ca gis baata ma ngay neew yi, ndax bu ñu tëddee duñu nelaw. Dama ne la Adja Xaar Mbay ma jaaga waxoon, xale yi ku leen juróon yërëm leen, waaye billaahi jeeg yi ku leen takkati yërëm leen. Ay waay fi sabbili laa yërëm leen jigéen ñi, yërëm leen ñu Yàlla yërëm leen. Góor nee na fi bëreet Yàlla may ko ndam, mu tabax ay immeuble marbré ba marbré, douche ya yor àdduna ak li ci biiram, magasin boo romb moo ko moom, kër goo romb moo ko moom di ko luye, oto bu rafet boo romb moo ko moom. Xëy ñu naan tonnil leen ko. Sukuraat si yàgg lool, réew néew ba jeexal tàkk, yoonu police bu dul jeex, wàcc tribunal gu dul jeex, ñu ŋàbb la di la revue de presse ak a xalaas. Foo ko fekk boo ko ñemee nee ko ñaata jeeg nga toroxal, foo ko fekk boo ko ñemee nee ko ñaata taaw nga toroxal. Te kat li gën a bon ci àdduna mooy kilifa gu réew. Te réew mii laa gis ñoo xamante ne dañuy jaay xam-xam ba fa réew ba dof, boroom alal ju réew ba dof. Te ñaari xeetu góor ñooñu booy sëy ak ñoom, nattub sunu boroom tege na ci sa kaw. Ndax ki ñuy woowee kilifa bu reewee duñ ko xam, bu dofee duñ ko nangu, bu yabaatee duñ ko nangu. Dañ naan la toog fa ndax baatin baa ko jàpp. Yorul baatinu tus. Ab baatin ku ko yor dangay yaru, ndax dangay xam ne li suñ borom xañ say moroom may la ko, bu la ko joxee war ngaa ànd ak yar ak teggin. Jàpp leen ko duma, kenn mës ta dégg ñu ne yar a koy teg nit. Jàpp leen ko duma, foo ko dégg teg ci daa réew. Boroom alal nag dangay sëy ak moom ci mim réew, mu jàpp ne yow alal jaa tax dalaa war a jël jàppee la ak jaam, te bu mu jaam nga dog na ci atum Macky Salem. Seetaat leen Yàlla ci jëf yi. Ànd dañu koy rafetal, waaye jeeg ji oser divorcer ci la ngay dund boo ko mën a tuta muñ, oser divorcer. Sëy bu tas taxut ngay jeeg bu rate de, déedéet. Góor gi takk jabar fekk la ca sa kër ndey ak sa kër baay, dikk ne dalaa bëgg, takk la alxamis ñu may la ko, mu dem ba ca biir nga gis loo mën a tuta muñ, loo mën a tuta supporter, mu wóor la ne yaa ngi koy muñ. Amoo ci Yàlla, amoo ci yonent bi, amoo ci sëriñ ba nga yaakaar, ndax wóor na leen ne li ngay muñ. Chéquier moom amatu fi, ku ñuy ngoro yaay xam fa chéquier ba ne, waaye kuñ xas ba takk laay ji koy njamala lañ yor di lekk ci garab gi di yóotu gee ñu jotagut.
Nga toog ci kër ga ne lan dangay muñ, looy muñ? Sama wujju yaayu ma tasee mu reetaan ma, sama doomi bàjjen ja ne woon du ma sëy, sama bàjjen bi ne woon sama yaay say doom duñ jar, sama morom ma ma bàyyi woon ca koñ ba bu ma demee lu mu may wax. Tax nga toog rek ndeysaan di muñ rek, jekki-jekki mel ne ku kwashiorkor, di muñ rek, jekki-jekki furi weex tàll, di muñ rek, jekki-jekki ami problème, jekki-jekki ñu ne xel maa dem. Jeeg ju bare la romb di wax di dem, nga jàpp ne écouteur a nekk ci seen nopp, yoruñu écouteur de, seenum xel a dem. Jeeg a ngi ñëw ci yow, egsi ne salaamaaleykum, toog ci salon wala fu muy léttoo wala fu mu dem wala fu muy jëndee dara, egsi rek toog felli waxtaan. Soo gàtteem xel ba man le Mami Jóob, danga naan kii aka ñàkk sutura, aka ñàkk worma, moom daal fu mu toog ma nga toogee sëyam bi. Toogee wulub sëyam ngir ñàkk worma de, déedéet. La mu yanu moo buuj ci moom, liy nekk ci xol ba di ko diis, bu nekkoon ci oom boroom du jóg taxaw ba julli, doonte jullee farata ci lépp. Fi sabilillah, fi sabilillah, yërmande. Fat-fat lu dafa tàggalewul mbaam ak ay noppam, te nit ñi sonn nañ, kër yaa ngi boy, jigéen ñi seen àdduna tukki na, coono yi bari na, coono yi metti na. Koo ci xamoon daaw, boo ko gisaatee ren dootoo ko xàmmee. Furi na ba weex tàll, ma nga mel ni ko am ndoxum siti, léppam yàqu na. Soo ko nuyoo sax dalay rusa woon fa mu dëkk, ndax amul jàmm guddi, amul jàmm bëccëg. Jëkkër joo xam ne toogul, taxawul, tëddul. Am na loo xam ne du worma, am na loo xam ne du sutura. Waaye yéen jéeg ji doon sëy itam ci biir kër gi ba ñu koy fase leen, julli dagan na te sëlmal araamul. Demal làmbi sa wërsëg feneen, mais bul jël sa temps nga concentré ko ci biir kër gi nga doon sëy, di xam say doom ya fa nekk ñuy dem di defa ko wax. Nga jël sa temps foo toog toogee leen, nga jël sa temps foo toog yaa nga ca ñoom. Tuut sa nga am war koo def ci sa bopp, nga koy jël di yóbbu ci sëriñ, di takki xalaat, di wengal ak wëlbati. Nit day am jotu boppam, nit day bëgg boppam bala muy bëgg kenn. Sama bopp ma la gënal taxul nga bañ kenn. Te jamono metti na ba noppi te dootul neex, ndax Covid 19 moom yar na kenn ku nekk. Ndax ku toog ci sa kër tey, suñu ne la woon 2019 la nga liggéeyoon, bu ca def mooy Yàlla, bu ca def lu naqari Yàlla, bu ca wutub sëriñ, bu ca dem yenn yi di ko ci def ay yëf yoo xamante ne tekkiwul dara, lu dala indil ay dóori suñu borom, denc ko, ndaxte 2020 ngi ñëw, te bu 2020 dikkee dara dootul yomb, ndax feebar bu tudd mbas mi dina ñëw. Bu dikkee lii dina yokk, lii dina cher, dinañ tëju frontière. Kuñ ko waxoon 2019 nga denc la nga yor. Luy dikk te du la tàggu nag, yaa koy fàggul sa bopp. Kon bismillah, maa ngi jéggalu. Ubbi la woon rek ñu doon door, ndax comme dama leen a namoon gëj a gisanteeg yéen. Su ma dikkee quelques affaires yi ma ramassé ci ki mat na 10 jours léegi, yooyu laay ñëw rek jéem cee bay tuuti sama sawaar, donte xam-xam bi bariwut, waaye ma jéem ci indi as tuut, bay ko ci, wax ci tuuti si ma xam. Ñi ci des jël ko continuer ci biir kër yeeg ci biir feneen, ñu waxtaanee ko, am yenn yu ñu wàññi. Loolu rek laa ci jublu woon. Jigéen ñi jàmbaar lañu de, koo ca gis ma ngay fegg feggal lingeer jaay ma lii ma dem neexal sama sëy, lingeer lii lu ma koy defee pour am jàmm. Koo ci waxal leen la lay wax nu may def ba am jàmm ak sama jëkkër. Waa xanaa kiy wut nu mu la neexalee, kiy wut nu mu la defalee, jàppale ko, yaa xayti, sagal ko, muñal ko. Ndax kat boo demee ci kër di takk jabar, boo ñëwee fekk taaw ba mu toog nga indi 16 000 francs ñu may la ko. Boo fa fekkee caat mu góor ma mu toog Nga joxe 1 milliard ñu wutu yet dàq la. Kon jigéen la tax ñu di la ko may, c'est parce que jigéen moom fu mu toll dañ ko war a maye mu am kilifa. Waaye dañ laa may taxul ñu ne la demal toroxal, taxul ñu ne la demal dóor, taxul ñu ne la demal metital, déedéet. Dañu vulnérable, sàmmaat leen ñu, fonkaat leen ñu, nëbbal leen ñu suñu ayib. Ndax ba ñu nee way dencante du way dencante, ndax jëmm mënoo koo denc, ndax fi kenn attanu fi kenn, Yàlla yor kenn ku nekk. Mais ba ñu nee way dencante lañ ci jublu mooy ngeen dencalante ay ayib, ngeen dencalante ay manqué manqué, ngeen dencalante ay matadi. Loolu lañ ci jublu woon. Yàlla na Yàlla defar lépp. Kon dem leen abonné ji ci chaîne YouTube bi, yéen ñi abonné gul, muy Mami Linguère, muy Mami Linguère TV, Linguère Diop TV. Dem leen ngeen abonné ci. Lu ngeen gën a abonné day gën a baax, parce que day tax li ñu fa yéene def ñu gën ko fa def. Maximum de partage aussi, di leen partager vidéo yi. Gis naa ne sax yéen a ngi ci wax dëgg yàllam, parce que man su ma paree ba xool damay sax yéemu, parce que damay xam ne yéen a ngi ciy bay seen waar. Numéro téléphone bi changé wul benn yoon, 77 899 68 49, 77 899 68 49. Su ko defee ngeen di gën di mën di jokkoo ak caat. Gis ngeen ne léegi wax ngeen kii bi, gis nañ ne itam suñu ubbee téléphone bi mu gën a yomb ci yéen, ba tax ne léegi dañ leen a ubbil téléphone bi. Léegi presque mën naa ne journée bi ba guddi bi yëpp caat dafay yore téléphone bi pour que mën di ci jël ay commande. Léeg-léegi nga woote jot ma fa, ndaxte maa ngi ci biir liggéey bi, maa ngi toog di assister lu ci baree bari, donte sama liggéey xëy na bari na ci yeneen côté yi, mais fu ci nekkit maa ngi koy jéem a jàpp rek ngir mu dem. Kon yéen ñi gën a bëgg lu baax daal, gën leen a jege si caat. Xale ngeen ko jàppee nag, waaye xale bu doy waar, xale bu féroce, ku vulgaire ci xale. Maa leen wax lii man doomi Kubra rek ak mère bi ci ruq bi. Kon gën leen a woote, bu ko defee caat jox leen ci xeetu baax baax yooyu yépp. Waxtaan nag mat leen à chaque fois dafay am lu mu àndal, te xam ngeen ne danga na am ku ngeen xam ne da ngeen koy xaar. Li tax ngeen koy xaar mooy dafa am benn femme boo xamante ne moom dafa féroce daal, te man xeetu ay bagaasam man dama koo bëgg tellement que léeg-léeg ma dégg gars yi ne live bi dafa gudd, mais xam nga live bi su guddee itam ku nekk da ngay jël rek li nga mën a jël. Ah, su ëppee nga bàyyi ñeneen ñu jël, mais xam nga kenn mënu koo dagg di ko def ñaar ak ñett. Donc loolu mooy tax dañuy préférer tàllal ko rek waxtaan ci liñ ci bëgg a waxtaanee lépp, ku ci nekk jël ci sa wàll, ndax waxtaan tuddul waxtaan, waxtaaj la tudd, ku nekk jël ci li lay jariñoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha kay, aha kay.
Waaw, aha kañ.
Aha kañ, aha kañ.
Bismillah, aha kañ. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Salaam, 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 salaam.
Mais yow dañoo xuloo woon sànq. Allo.
Allo, salaam, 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 sama waa kër.
Ma ne yow du dañoo xuloo woon sànq.
Dañuy tongoo sax magum xuloo.
Waa léegi yow nuñ bëgg a tongee bëgg a waxtaan.
Moo ma jaaxal.
Jaaxal na kenn.
Mais duma waxtaanu ma ak yow, man ñii laay waxtaanal, sama internet yi, sama xaritu xol yi.
Waa léegi mère man maa waxatut, dégg nga. Et maximum de j'aime wala mère bi delluwaat ci ruqam, parce que nag dañoo xuloo sax gaa moom dañoo xuloo, mais indi na yu tegu ci temps. Waa mère.
Waaw, sama gars yi.
Mère, tey li ma langal sama karaw ak li ma cuub amoo ci dara loo ci war a wax.
Xanaa gisoo li ma bind sànq, nee naa woo defoo dara lu baax. Toj nga fi toj.
Noo jee karaw.
Non, sa sañ sa baax na, sa karaw macha allah.
Waaye xam nga yaa fi jaar nag ndeysaan, dag maa may karaw.
Waa moo tax ma ne leen jënd leen ci crème à base de chebe bi. Crème chebe baa ngi toj dëkk bi.
Waaye man
Xoolal diggante ba ma la ko ba nga ko génnee ci koor gi ak léegi rek, xool sa bopp bi ni mu def.
Non.
Lépp na.
Man mère fi mu toll nii damay langal nii di fël di falaale, xanaa gisoo ma dem télé bi.
Looloo ma jaaxal, seen naa la bu baax.
Ah, yaa ngi ma doon siyeen.
Bu baax a baax.
Oui, ma wax la la Balla Gaye waxoon Tapha Tine, yaa ngi may siyeen.
Maa ngi lay seen, gis naa la, xam naa ne fay na. Bii crème fay na moom, xam bu fayul waaye bii crème.
Ah mais day fay, day fay, mat leen jool jóg sama rek.
Macha allah.
Waa léegi mère.
Waaw, ku baax.
Dafa am ay xale yu fi ñëwoon temps yee passé. Ne woon ñoom dañu gis ne dañu tuuti te dañu bëgg a jël tuuti poids.
Waaw.
Nga ne ma sama doom yi lépp luñ bëgg Yàlla nay jàmm.
Loolu de am na, ndax man seen kii mooy sama mbégte, seen li ñuy bëgg moom may bégal man.
Waaw, yow man rek laa, yow man rek laa gis sama bànneex du sa mbégte man yow.
Waaw, xam nga yow, parce que yow da nga xaw a doy waar.
Damaa féroce.
Moo tax sa dara neexuma.
Damaa féroce.
Xam nga da nga féroce, jur doom ba pare mu féroce, nga jël ko bëgg kaa abandonné tam laa nar a def nii, man moo mën a xarit.
Waaye nag man meer ku ma fase dig ma baara saw ji de. Laaj ko, laaj, laajteel rek, laajteel, laajal mat leen ba xam.
Non, bàyyi ma laaj na fi Jaañ, xam naa du ci wax dara lu la neex na mat leen moom dalay raay.
Nit ku bon ngay wax noonu.
Mat leen xam naa ne dalay raay ndax dalaa bëgg.
Waaw, damaa bëgg moom.
Waaw, léegi bàyyi ma dem ci Nafi Jaañ, man may laaj Nafi Jaañ lay laaj.
Nga ne foo génn?
Ah, xanaa doore rek ci crème à base de chébé bi, comme noonu fi mu nekk nii, comme xam nga jàkkaarloo mooy dindi jëw.
Waaw.
Te lii di lang nii man jaaxal ma lool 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 lool, te mu wóor ma, ma xam lan la, man mu wóor ma ni c'est du naturel.
Waaw.
Te li ko waral itam nekk un produit boo xam ne lu naturel la.
Dëgg la.
Te ma bëgg ñëpp jariñu ci. Ah, kon nag ci la ñuy dooree bu soobee Yàlla. Crème à base de chébé bi. Ñu def ci ay huile essentielle yu naturel, mixé ko. Muy assouplir sa karaw, di ko guddal, di ko rafetal, brillance bu macha Allah. Di ko noircir. Ah, kooku baax na ci jeeg di newoon naa leen jeeg karawam day gudd, ndax bu guddee day tas musóoram.
Aha kay, aha kay, day fay. Yooyu day fay, day fay.
Ah, day tas musóor, moo tax fokk karaw gi di gudd. Xam nga waxoon naa leen fii yu bari yoo xam ni talon yaak yooyu yëpp, xam nga da war a ànd ak musóor gu tas, karaw gu tas.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, bu langee kooku moom ci beauté de la femme la bokk.
Maa ko seede, maa ko seede.
Waaw, jeex na, mu ngi noonu.
Waa mère.
Waaw.
Dama dégg tamit gone yi di wax crème fesse, crème fesse, crème fesse.
Waaw, crème fesse, crème fesse, crème fesse dañ ko def, et puis tout est bio, man li ma ci gën a neex, tout est naturel. Waaw, crème fesse bi base bi karité la. Mais li ci des yépp produit la yoo xam ni dafay booster sa fesse yi ak sa sein yi. Ça dépend, parce que souvent ñu bari dañu dul bëgg avaler, parce que dañuy naan bu bëgguñu avaler daf leen di grossir loo, dafay tax seen lex yi nangam. Non, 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 non. Crème yi dañ ko def ak ay produits yoo xam ni sa système bi muy affecté, ce sont les fesses ak les seins. Du def benn dommage ci sa yaram, du am feneen fu muy grossiral fu dul sa fesses yi ak sa sein yi, parce que production hormonale lay def. Donc partie yi am hormone yooyu rek lay grossir. Donc am nañ ko en sirop fessier, am nañ ko en crème. Et puis sirop fessier bi dafay jouer aussi ci sein yi en même temps.
Léegi man loolu laa la bëggoon a laaj, dama la bëggoon a laaj.
Waaw.
Lan moo tax ngeen def ko sirop waaye mère? Mbaa yëg nga ne tarkalla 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 sirop bi day fay?
Waaw, sirop bi day fay nag. Xam nga tax ñu def ko sirop? Parce que tam gars yi dañuy pommade des fois di yàkkamti lool, parce que pommade di booy def pommade di des fois di nga sol loo xam ne doo bëgg peut-être mu niin wala nga calculer nga sol lu serré mu gaaw a effacé dañ ak yooyu. Donc sirop bi en même temps boo jëlee, boo amee sirop bi am crème bi, pour nga am li nga bëgg dafay gaaw et puis dafay yomb. Ba pare, je vous dis, amul effet secondaire. Là je xoolal, je vous l'assure. Je vous l'assure, ma signé naa ko loolu moom. Ça je le signe.
Waa léegi.
Waaw.
Man xam naa ci dara parce que temps yee dama fay gisoon benn xale bu jigéen.
Waaw.
Xale bu jigéen bi dafa xawoon a kii tuuti. Après daal man ma gis ko mu kii mu xaw a am nu mu mel.
Soppeeku, mu soppeeku, man seetlu naa ko sax.
Waaw, man damaa gisoon ne moom ëmb fóotu 5000 la yoroon, mais léegi fan yii damaa gis ne moom am na ëmb fóotu kii 12 500.
12 kilos.
Waaw, 12 500, 12 500 la ëmb fóot bi di kii.
Baax na, baax na. Gis nga, ca kanam la jëm, ca kanam la jëm ba et puis man ma wax la ci dara loo xamul. Ma wax la ci dara loo xamul. Xam nga souvent bu fekkee ne produit chimique yi la, boo ko utiliser bu à un moment donné boo ko arrêté dafay delluwaat fa mu nekkoon.
Place am.
Mais yi nga xam ne daf lay defal, day pousser naturellement. Bu xasee ba pousser naturellement, même boo arrêté dafay maintien fi nga ko taxaw, fi nga ko teg noonu, bu fekkee yaa ngi alimenté wu correctement. Ça moom, loolu moom man maa la ko wax.
Waa léegi mère.
Waaw.
Dafa am loo ma wax sànq tamit, danga ne ma diw dafa baax, mais buñ dee diw guddi gi moo gën. Ma ne la bu ñu dee diwu guddi gi, léegi bëccëg gi nu ñuy def? Nga ne ma savon yi nga xamante ne dañu ko mélanger, defar ko, def ci ay huile ak ay yëf, boo ko sangoo bëccëg bi. Bu la neexee nga
Effectivement, parce que dañ xam nga dañ am savon teint noir, am savon teint métissé, am savon marron caramel. Yaa ngi dégg? Am savon beige caramel laa la wax, am savon jaune comme banane. Donc am nañ cinq variétés de savon yoo xam ne benn bu ci nekk yow couleur bi nga bëgg a am la lay jox. Te li ci gën a neex, même diwuloo savon bi kese, boo ko sangoo da ngay xees. Léegi nag ça dépend aussi, bu fekkee teint noir la aussi, savon bi boo ko sangoo da ngay gis sa peau bi ni muy satiné, velouté. Yaa ngi dégg? Léegi nag tàngaay bi moo tax ñu préféré booster savon yëpp. On a boosté tout savon yëpp, dañ ko booster yëpp yi ci xam ne éclaircissant la, def nañ ci sérum yu naturel, sérum yoo xam ni vraiment di nga éclair, dina éclairer sa yaram correctement, te tu n'as pas besoin ngay diw sa yaram. Bu la neexee sax doo diw. Léegi nag ku bëgg nag yokk nag cere dolli ñeex, bu la neexee nga diw, mais savon bi rek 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 mën na la defal maintien bi nga bëgg.
Waaw, man moom xam nga tàngaay. Dama doon naa leen ko may suma paree di leen wax ne tàngaay di leen éviter di diwu bëccëg bi.
Effectivement, surtout le jour, le jour diwam moom baaxul parce que dalay lakk.
Surtout bu ngeen dee génn. Donc nañuy faral di Di diwu guddi gi, wala bu fekkente ne guddi gi dafay déranger Wala bu fekkente ne guddi gi dafay déranger monsieur, ngay faral di diw boo wàccee ba ngoon gi wala tàkkusaan bi ngay toog ci biir kër gi.
Ñu bari xamuñu ko, ñu xam bari xamuñu ne dalay lakk.
Mais tamit maa ngi leen di rassurer que ne diwu caat yi amul xet, amul yenn niin, amul niin niin, amul dara. Mën nga ko diwoo tëdd te du la def dara. Waa mère, dafa am foo génn keroog, ma gis ne jax-jaxal na dëkk bi. Mère, mbaa xam nga ne fi mu ne affaire secrète daal moom secrété na kër yépp moom.
Affaire secrète. Yow du gis nga témoignage yi ma la yónnee?
Lekk naa ci xaalis.
Du gis nga témoignage yi ma la yónnee?
Waa dama ne teral nañ ma, man teral nañ ma.
Aha.
Waaw.
Ay, interférence am na.
Mais maa ngi lay dégg nag normal.
Waaw, voilà. Donc je te dis que attends ma wàññi kii bi. Voilà. Ay.
Pourtant ñun ñi ngi lay dégg normal. Gis naa koy laajte parfum tàngaay yi. Aha kay, danga ko laaj ci waxtoom, parce que am na mélange yu njambaan bu garaaw boo xamante ne njambaan lingeer yi lay bokk ba tey.
Waaye Waxuma loolu, waaye butéel bu ndaw boobu moom lan la loolu?
Bi jeeg ji di bokk noonu ci tàngaay bi.
Waaw.
Bi accompagner gongo gi.
Non, butéel boobu amul fen.
Wuy ma booboo tudd kii fëlfalaale mami.
Butéel boobu amul fen mami, butéel boobu amul fen. Man masuma gis xet gu mel nii.
Non fa man nag xoola, xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Boo apprécier rek toj na. Yow rek.
Iya.
Yaa ngi Waaw.
Allo? Allo?
Pourtant man maa ngi lay dégg normal, maa ngi lay dégg normal.
Ok, waaw, ma ne butéel bu ndaw bi man dama ko gisul ci àdduna, ndax dafa tas àdduna.
Waaw, xam nga problème bi nag mooy gis nga tàngaay. Ma ne tàngaay.
Waaw.
Dafa baax nag di am yeneen i feem ak xet goo xam ne boo duggee fenn yow rek yaa koy am.
Yow rek yaa ci am. Ba pare man li ma jaaxal, koo romb mu ne la mu gestu la.
Non, moom kay moom da ngay war di provoquer rek ba ngay ba
Li ma ci jaaxal, koo romb mu gestu la.
Moom kay da ngay cokkaasaate rek.
Ah non, lii ëpp na waay.
Waaw.
Lii ëpp na.
Oustaz Modou Fall barki démb kii na sama oto bi ne ma damaa bëgg, man damaa bëgg a wàcc sa oto beeg yi fi xeeñ nii. Ma ne ko Oustaz, kon da ngay wàcc.
Ëpp na de, ëpp na de.
Waa léegi mère. Allo?
Allo. Lii feeñ.
Dama bëggoon ñu dellusiwaat
Waaw.
ci yeneen yi, parce que goowe gi dafa am loo ci wax sànq.
Ay bii goowe.
Eh?
Ma ne ay bii goowe.
Ba daa forox.
Ay mami Diop, goowe bi man masuma produire goowe bu mel ni bi may produire ren laa wax ren.
Dafa forox.
Ah mami, lan la tam bii goowe tam?
Goowe bi daa forox, dafa forox.
Goowe boo xam ne boo ko taalee dañ naan taaloo cuuraay li nga taal li xeeñ ci kër gi lan la?
Wallaay wallaay.
Goowe boo xam ne boo ko taalee dañ naan lii di xeeñ ci kër gi lan la. Man non, man lii amul, lii ma sama ko gis.
Mais man gis nga diggante goowe gi Diggante goowe gi ak gongo gi.
Lii ma suma ko gis. Non, bii façon ubale ma suma sa gis. Ba pare nag maa ngi leen di wax lu ngeen xamul. Ay parfum de classe, day huile de parfum de classe yoo xam ni macha Allah lañ ko siimee.
Barke Fabes.
Non, odeur bi muy joxe. Bu la neexee sax bul taal, ubbi pot bi rek nga teg.
Ubbi rek, ubbi rek doy na sëkk.
Ubbi pot bi rek nga teg noonu.
Waa, mais mère. Man diggante gongo bi ak goowe bi.
Allo.
Ma ne diggante gongo bi ak goowe bi.
Defaral sa micro, defaral sa micro tuuti. Mami.
Ma ne diggante gongo bi ak goowe bi. Dafa am beneen boo xamante ne dama ci jot bërki dem benn témoignage boo xam ne.
Baax na.
Kooku wax dëgg Yàlla dama ko ne man li nga ko jënde dama la koy delloo ngir sedd gi nga sedd sama xol.
Non, mosuma gis lii.
Xam nga digal du am njariñ mukk lu ne ki nga koy digal dafa mën a déglu.
Ah kañ.
Nee na ma coow dafa commencé am këram.
Ah kañ.
Coow li jolli boolentewu ci coowam, dafa dem rek jël cuuraay la paix.
Waaw, la paix ay. la paix rek.
Nee na moom li ko Nee na moom li ko jaaxal mooy cuuraay bi saxaarul.
Gis nga ko kon.
Nee na dafa ñëw jël cuuraay la paix.
Taal.
Ma ne ko xanaa xamoo ne même bu ubbi woon pot bi rek teg noonu.
Jàmm jàmm am.
Pot bi rek nee naa ko décor la, mais boo ubbi woon pot bi teg noonu rek. Mais nee na bi mu ko jëlee ba teg ci ànd bi, nee na moom pour commencer monsieur daf doon bañ cuuraay buy saxaar, mais nee na moom gisul saxaar.
Déggoo ma ne la wax da ngay dañ lay laaj ndax cuuraay nga taal ci kër gi wala ndax da nga bës parfum.
Mais nee na bi mu parewee. Nee na moom bi mu ko tegee dafa toog tuuti rek kër gi ne tekk ne selaw.
Coow ma ne coow dara dara du yëngu. Dara du yëngu.
Ma ne ko xam nga loolu mooy tontu bu mag bi.
Lu mer mi lu mer rëy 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 jàmm rek kay am.
Mu ngi noonu.
Man ko ci lu mer am rek jàmm rek nga may ngay dégg ci kër gi.
Waa mère.
Waaw.
Xam nga da nga leen fi waxoon que lii tax jigéen ñi du ñu yëg bànneex, loolu dama la ko laajoon, dama ciy dellu siwaat. Parce que loolu.
Waaw, loolu tax nga duma jóg ci di ko wax. Stressu dëkk bi. Stress façon bi ñuy dëkkee. Xam nga dëkk ak sa borom kër te li Yàlla xam doy na, jàmm amul. Moo tax toujours benn benn yi leen di jox nii di jox bii c'est pour la paix, lii dañ ko nopp, lii dañ ko nangam, lii dañ ko nangam, yooyu boo ko associé dafay indi jàmm, te bu jàmm amee nga dégg jàmm, te boo déggee jàmm ki nga nekkal ngeen nekk ci loo xam ni léppay neex, te bu jàmm amee ki ngay sëyal da ngeen di sëy si jàmm, li nga bëgg a yëg da nga koy yëg, kooku benn la.
Wallaay.
Waaye ñaareel bi, ki nga xam ne da ngay sëy ak moom te bëgguloo ko, ñu jël defal leen ay mariage forcé wala genre foofu kooku dina am problème mu am, waaw, kooku dina am problème mu am plaisir ci sëyam.
Bànneex.
Dina am problème mu yëg-yëg. Boole ak circoncision yi ñuy def tam, jigéen yi ñuy xarafal. Yooyu itam day indi problème mu yëg-yëg. Donc dëkk da nga koy xàmbal comme ni ko gars yi di wax, dañ koy xàmbal, te xàmbal gi du dem ci ay sëriñ.
Jeeg day poobar dundam.
Lépp astuce la, lépp astuce la, toujours ma wax leen ko.
Jeeg day poobar dundam.
Da nga koy defar, yaay defar sa kër ba mu baax, nga xam ne di nga am jàmm ci sa biir kër.
Dëgg la, parce que tamit man dama gis ne mère, dundu vie wu couple bala muy neex il faut ngay changer. Il faut nga koy Nga ma ne dundu jeeg bala muy neex.
Allo? Waaw.
Il faut ngay changer, mais xam nga couple li ci gën a bon mooy lu monotone baaxul tout le temps ci
Allo, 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 allo.
Allo, pourtant man nag maa ngi lay dégg normal.
Non, il faut micro bi jege la, il faut nga defaraat micro bi tuuti.
Jegeel naa ko, ma ne allo.
Waaw, ku baax.
Ma ne xam nga dafa mel ni ñun li ñu gën a sonal mooy dañuy bàyyi yëf yi mu monotone te baaxul.
Allo, Mami?
Allo mère, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Ma ne ñun dañuy bàyyi yëf yi mu monotone te baaxul.
Waaw, toog noonu rek, même chose, même chose. C'est la routine. Te tam routine bi tam ça ne donne pas, baaxul ci sëy tout le temps. Da ngay changer, da ngay changer. Da ngay changer, bu tayee boo taxawee nii, bu subaa nga def beneen façon. Waaye toog noonu rek. Toog noonu rek, négligent, boo négligent tey rek doo am lu la neex.
Parce que pour man jeeg warul tàyyel ba yegg ci sax atum Yàlla sa lal taxawee benn côté.
At mi ñëwaat na, même boo changé wul lal bi, changé position wu lal bi, changé tuuti ci décoru néeg bi.
Aha kañ.
Ut yeneen i façon dolliwaat ci.
Aha kañ.
Bañ ne rek noonu jëndoon naa cuuraay daaw, duma jëndaat cuuraay ren.
Duma jënd, déedéet.
Lii laa yoroon daaw, duma ko yoraat ren.
Waaw.
Nga jël yeneen ak yeneen nga dolli ci, boole ceeg di poobar, di poobar sëy bi.
Déggoo ma ne la da nga koy xàmbal. Moo tax ma ne la da nga koy xàmbal. Gis nga affaire lébu laay indi foofu, da nga koy xàmbal.
Néeg day am xàmb. Sëy day am xàmb.
Waaw, da nga koy xàmbal.
Mhm.
Xàmb bi nag li ci nekk dafa bari xàmbal.
Mhm.
Xàmbal foog mu ànd ak nga yor sa ñurum ñurum.
Mhm.
Xàmbal foog mu ànd ak nga yor sa femme chaude.
Mhm.
Foog mu ànd ak nga yor sa affaire secrète.
Mhm.
Nga yor sa satala.
Mhm.
Yor sa ay feuille de jekka, say sirop, say comme nuñ koy waxee, fruit du quatre côtés.
Mhm. Mhm.
Yor sa ay bagages yu baax.
Mhm.
Utal ko placardam.
Mhm.
Waaw, bu tayee nga use bii, bu subaa nga jël ba ca des, wala tey ngay boole ñaar yi rek.
Mhm. Waaye leen de ma leen de maa ngi la koy wax.
Rek. Ah.
Femme chaude ndeke day fay de.
Day fay kay ba pare. Bu nee naa leen bu leen di fàtte seenu ndigg yi nag.
Femme fontaine day fay de.
Waaw, bu leen fàtte seenu ndigg yi.
Femme fontaine day fay de, femme chaude day fay.
Waaw.
Mhm. Waaye mère, mbaa xam nga ne sër yu ndaw yet day fay?
Waaw. Yu ndaw yee, waaye moo ci gën a garaaw.
Non, yooyu laay wax, mais dama ne c'est-à-dire sër yu ndaw yi, xam nga bu ñu delloo see cosaan, gis nga, gis nga.
Waaw, parce que tam bul déggoo, xam nga jël benn kii rek, monotone mooy li nga ñu doon wax sànq rek, monotone moom bu yàggee rek nga gis nit ki bëgg a làmb leneen.
Mhm. Mhm. Day soof chaque jour ceebu jën da ngay tàyyi.
Parce que bu tayee, waaw, toujours ceebu jën mënul nekk, da ngay yaasa di mbaxal di daxin di ceebu yàpp, ceebu jën teg ci.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, bu tayee boo defee sa ay nuisette yu baax, bu subaa nga dem yóotu sa sër yee, xool ko, bu gannaaw subaa nga def slip string ba kese ànd ak moom dem tëddi.
Mhm.
Bu gannaawaati subaa, bu gannaaw suba, gannaawaati subaa nga bàyyi ko noonu lépp, bàyyi lépp noonu nekk maa ngi nii.
Nga def lan? Nga def lan? Nga def lan? Déedéet, déedéet, mère, dafa am lu ma rëcc ci wax ji wala.
Jeeg day soppeeku.
Ah, nga ne boo defee sa sër def sa kii, boo liggéey nga def sa lan?
Eh, bu ma répété loo, bàyyi ma, xam nga amee tooñ.
Ah, dama la doon jokkaas noonu rek. Xam nga tamit, gis nga yaay.
Xam nga da ngay bàyyi ba ma wax wax bu rëy nga bëgg ma ko wax loo waat, bàyyi li ngay def.
Waa ma ne, gis nga kersa ci biirub sëy lañ fi war a Ma ne kersa
Waaw. Allo? Waaw.
gi ñuy woote ci biirub sëy lañ fi war a dindi.
Kersa amatul, déggoo ma ne la bu dégg, xam nga may lim sànq, dama ne bu tayee boo defee nuisette, bu subaa nga def lii, bu subaa nga defee, gannaaw suba nga bàyyi noonu lépp.
Mhm.
Li nga juddoo woon nga mel noonu ñëw.
Mhm.
Chaque jour ak ni ngay ñëwee.
Mhm.
Chaque jour.
Parce que tamit xam nga daf ci am góor ñoo xamante ne gis nga ci début life yi.
Allo?
Mère, ma ne ci début life yi
Waaw.
dama leen fi waxoon, ma ne leen dafa am góor ñoo xamante ne li ñuy gis ci seen bët moo leen di yëngal.
Aha. Waaw.
Am góor ñoo xam ne li ñuy dégg ci seen nopp
Moo leen di daaneel.
moo leen di daaneel. Am góor ñoo xam ne li ñuy xeeñtu ci seen bakkan.
Loolu am na. Moo leen di daaneel.
Léegi nag comme ñun dañu yor ñu mën a
Des na, des na, des na, ña fa des la touché.
Waaw. Wax nga mooy bi ngay daj.
Xam nga yooyu yëpp ay sens la. Moom moo tax ñu ne mooy li ñuy wax lui, la vue, toucher ak sensation.
Mhm. Léegi nag xam nga boo
Donc loolu mooy sensu nit. Donc ku nekk nag ak ban sens moo lay yëngal.
Waa léegi nag boo nekkee ak góor ñu mën a nëbbatu.
Waaw. Da nga leen di làmbatu, da nga leen di làmbatu, nga xool ban moo leen di yëngal, yaa koy xoolal sa bopp.
Góor ñoo xam ne dañ leen a yaree Dañ leen a yaree ci rëy, jàpp ne xëy na ñoom lu ñu def lu nekk dañuy faible sa kanam wala dara, yow yaa leen di gëstu. Ni nga leen di gëstoo nag mooy fexe ba am bagage yépp.
Yaa leen di aha, yaa leen di lug mbat xool ba xam ban mooy seen bos.
Mhm.
Ci nga xool ban mooy seen bos.
Mhm. Te nag xam nga lu ma ci gën a neex, meer?
Aha.
Allo?
Allo, waaw.
Ma ne xam nga lu ma ci gën a neex?
Waaw.
Bis boo lëñ ba tee ba jàpp sa nunux na nax neex day xam ne neex neex dara fay ko taarkal la.
Dégg bu ma déggatuma.
Ma ne bis boo ko lëññati ko ba jàpp sa nunux na nax neex xam ne neex neex dara dàq ko taarkal la taarkal la.
Yaa mami, je t'entends mal.
Allo?
Oui.
Ma ne li tax gëstu ko baax.
Waaw.
Mooy bis boo ko luqutoo ba dajeeg sa nunux na nax neex, xam ne neex neex dara dàqu ko, tarkalla tarkalla.
Nga daal di koy jekkoo nag, door di xam nag fan ngay taxawee. Da ngay xam nag bu boobaa fan ngay taxawee. Il faut nga deel lox mbët.
Tayit gis nga li tax jeeg war di lëx mbët.
Waaw.
Mooy boo lëxmbatee ba jàpp point ba. Gis nga ondub rajo, mag ñi dañ ko daan ñëw ba fenn ñu damm ko fa.
Waaw kañ, di ko fa biic rek nag.
Gis nga boo lëxmatee ba wokk fay xasan, dara dootu la déranger ak wujje du la tiital, du yóbbu sa fit.
Di ko fa di ko fa Waaw, Da lay fekk yow pare nga.
Ba ngay dox di fër-fëri.
Day fekk nga pare.
Day génn di raasaatu ji, du yóbbu saw fit, parce que yow fekk na wóor na la ne bukki wiiri wiiri jaar si ndaari.
Mami, jeeg day pare sax, jeeg du ko dàq. Jeeg da ngay pare. Waaw.
Jeeg day féroce.
Jeeg day féroce, day pare.
Te daal xam naa ci lenn.
Waaw.
Tàngaay dafa ñëw, yaay.
Tàngaay ñëw na.
Te tàngaay bi metti na lool.
Metti na, ñëw na. Xet dina bari, ñàkk dina bari. Léegi na ñëpp pare nag, taxaw nag. Nañu waajal pierre d'alun yi. Nañu waajal cuuraay yi. Nañu waajal ngongo yi. Ah, déodorant chambre yi. Ndax am nañ déodorant yoo xam ne macha Allah xet gi du dem. Boo ko xasee ba pompé ci néeg bi 24 heures, fa lay tëdd di la xaar. Saa boo duggee mu song la.
Mu ngi noonu. Waaye itam ñu tourné waat matelas yi.
Waaw. Waaw.
Ndax gis nga ñun Gis nga ñun.
Matelas yi, gongo yi. Waxoon naa leen matelas yi, waxoon naa leen matelas yi, jël leen ci gongo Boole leen ko ak jar gi.
Gis nga yaay. Ah.
Jar.
Cay jar gi.
Dëbb leen jar yi. Jël ci gongo yi, wis ci matelas yi, ngegenoo. Waaw.
Léegi démb damaa wàcc ñëw ci kër gi.
Waaw.
Fekk benn femme attaqué caat.
Mbaadu.
Femme bi nee na bi ko caat waxee ni muy takkee gongo gi, nee na moom dafa wàcc daal ne xaaral mu ñëw dem sangu ji, ndax dafa am leneen lu mu war a liggéey. Mais comme dafa takk gongo gi ba dugal ko ci ngegenaayam, nee na mu wéeru ci ngegenaay bi daal ne lii neex na, xaaral ma wéeru fi tuuti rek. Nee na daal di nelaw, daal di yeewu rek attaqué caat: yaa ma nelaw loo, ndax gongo gi xaw ma lan. Ma ne ko na la ko delloo.
Dafa neex, neex neex day nelaw loo.
Non, tarkal la, tarkal la, tarkal la, neex neex dara àdduna da koo mënta fay. Tàngaay bii.
Neex neex day dalal xel.
Bu baax, tey day guddalu fan.
Day guddal fan teg ci kay. Ah, moom kay moo yay nelaw nag.
Xam nga tamit, gis nga yaay, dama leen daan faral di wax naan leen matelas orthopédique yi neex na torop.
Waaw.
Mais dafay jàpp xet.
Loolu am na.
Ndax ni ñu ko doublé la, wax nga leen jar gi. Wax nga leen gongo gi, waaye gis nga, balaa loolu yépp di ñëw, nañ jël bicarbonate bi fëdd ko ci kaw matelas bi.
Waaw, bicarbonate de soude bi.
Bàyyi ko tuuti mu dal, nga fëgg ba mu set.
Waaw.
Nga borxal gongo gi, def jar gi. Di nga nelaw, di nga dallu. Tayit yaay, ñu duggaat ci ron lal yi.
Wallaay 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 wallaay, boole sax say bët di leer nag, ndax ñaar yooyu, gongo boobu ak jar boobu, day leeral bët. Day leeral bët. Balaa nga koy xam nga def ko ci suufu njëgënaay une semaine, nga xool sa bët yi.
Tëdd.
Nga xool sa xool, nga xool sa xoolin.
Man mi ci bët yu bon.
Ñi di am ay bët, waaw, ñi di am ay bët yu bas nii, ay bët yu xel ndox ak bët yi lëndëm nii.
Non, man mi ci bët yu bon yi kay xam naa ci dara.
Nañ koy njëgënoo xam. Nañ koy njëgënoo xam.
Tayit nag ñu duggaat ci ron lal yi, bañ a bàyyi jànq yi rek di leen yebal ci biir néeg bi, dugg ci ron lal yi.
Waaw, loolu am na, di ci dugal sa bopp moom baax na ci.
Xëcc ci ron lal yi, am nañ weekend. Xëcc tuuti ron lal yi.
Loolu
Ron lal bu bari ay ñax-ñaxaan moom, ron lal bu bari ay tilim tilim moom, xol bu tàng rek.
Ah.
Yow mi ci tëdd.
Dëgg la.
Mag ñi moom la ñu waxoon ba ko fi ba nëgëni si mi ngi fi.
Dëgg la. Dëgg la, xam nga ne poussière bu dawee dugg ci ron la lay wëri.
Rek lay wuti.
Waaw, moom lay wuti, parce que li ngay gis ci kan, li ngay gis sa kanam toujours, mën nga ko bale, mën nga ko pompe, mais li ci suufu lal bi. Te saa booy bale, jàppal ne genn wàll li nga bale yëpp ba nga ci suufu lal ba. Bu poussière jógee rek te dugg ci fa mu mën a laaxoo.
Te ron lal gu tilim moom, xol bu tàng rek.
Nañ koy bàyyi xel.
Sab xol day
Nañ koy bàyyi xel kay.
Kër gu lënd itam banque rek.
Nga kañ.
Waaw.
Lëng day yàq jot xaalis, day tax jot xaalis di wàññeeku.
Ah, waaye xanaa ñu wër la ak sel gem bi rek.
Kañ sel gem baa ngi fi, waaw, kooku moom dina ci baax, waaye na fekk nga dindi lënjee ba pare.
Ah, danga koy dindi moom ndax dafa silwisewul sax ci ab gis.
Ah kañ.
Dafa silwisewul sax ci ab gis. Ndaxte nag jeeg daal. Ak ànd ak xet gu neex baax na. Yaram bu liis baax na.
Lool.
Waaye nag set gee ko war a jiitu. Set gi moo ko war a jiitu. Tàngaay bi itam boo diwee sa bopp benn fan, ñaari fan, ñetti fan. Ah, sangu set rek daal di nëppaat. Nañ jënd séchoir yu ndaw yi, branché ko tuuti, boo diwee ba pare xëcc, dina la may karaw, dina liis, dina nooy, waaye xet ga dina ci jóge.
Dëggantaan, ba pare boole ko ak souplesse nag.
Waaw.
Man souplesse bi rek ma neex.
Man daal xam nga lu ma ci neex. Allo mère. Ma ne xam nga lu ma ci neex.
Waaw.
Yàlla boo def sa karaw ba mu lang.
Gis nga.
Guddi jot nga taxaw ci coiffeuse bi, waa ji tëdd ngeen jàkkaarloo.
Gis nga lii. Baax na.
Mu wax ba pare rek nga wiccax sa bopp ne ko loo wax yow.
Sama wax du deñ de.
Non, loolu day fay.
Sama wax day fay, du deñ.
Waa, xam nga lu ma lay wax.
Waaw.
Man bu ma yàqale laa, dégg nga, yooyu yëpp yaa ma koy wax loo.
Bu ma la ko wax loo itam yaa ngi koy wax.
Non, man dama doon fo rek. Dama doon répété rek ba xam ndax naa ko mënam déet.
Ah.
Dama doon essayer rek.
Allo.
Man dama doon essayer rek ba xam.
Waaw, moo tax nag gis nga résultat.
Léegi daal kon daal yaa booy ñi ngi leen di fàttali ne leen.
Waaw.
Yooyu yëpp itam boo ko defee ba pare, gars yi dañ leen di noob.
Axa kañ.
Noob gi.
Axa kañ.
Lañ ci jublu mooy loola boole sa borom kër, ñàppantaan gaa ngi fi.
Waaw.
Lem gaa ngi fi.
Satala gaa ngi fi.
Satala gaa ngi fi. Sër baa ngi fi.
Waa, mais mami. Mami.
Waaye.
Mami, an sama ana, mais mami, an sama grain d'api yi?
Grain d'api yi. Problème bi mooy mi ngi fi.
Non, grain d'api yi foog mu génne parce que fi mu nekk nii gaa yi ñi di wër taat, ñi di wër wang yu baax ak souple yëpp, grain d'api bi tam mu ngi leen di wër.
Waaw, waaye xam nga man sama xel mee baaxul.
Kooku mooy numéro 1, mais numéro 2, grain d'api bi moo war moom dañ koy associé ak comme ñi di def traitement wu fibrome ak ñi di def traitement pour am doom.
Waaw.
Feuille de jaka bi ak quatre côté bi moom grain d'api bi da nga koy boole. Da nga koy boole def sa jar, def sa xorom polle. Daal di baxal. Traitement bi gën a gaaw, kooku traitement accéléré bi la. Te itam grain d'api boo ko dëbbee def ko ci sa crème fessier itam dafay gën a booster, dafa gaaw. Macha Allah. Macha Allah.
Dëgg bu wér a wér.
Nga kañ. Kañ.
Léegi mère.
Waaw.
Xam nga itam fi mu ne jógeeti nañ ci confinement bi.
Waaw, confinement génnati nañ ci.
Génnati nañu ci. Ah, couvre-feu bi tijji nañu ko. Sama maam nee na leen woon ku fi tëye sa jëkkër di ko xor ñooñal. Bis bu ñu teggee couvre-feu bi.
Bu gisee yoon ndaw.
Mu mel ne lëg gu ñu sànni ci lay.
Ah kañ.
Léegi nag jamono jii la paani tàkkusaan yi war a nag gën a génn.
Paan yi jot na, jotati na, da nga naan jotati na.
Jamono jii la attaaye yu oyof yi, te attaaye bu oyof boobu dalay may occasion parce que da ngay jëlaale sa kuddub dëgër këcc. Ne ko Ne ko ca pëy.
Daal di ci def. Waaw.
Taarkalla taarkalla day fay.
Ah, def ci sa dëgër këcc bu baax.
Waa kay mère.
Wala def ci sa ñamakoo bu baax.
Mais mère.
Waaw.
Yow nag bi ma seetee ba seet yow damaa gis ne xale yu góor yi daal yow mère daal ak paa yi daal yow damaa gis ne yow da nga leen a contre.
Xale laay laa xale yu góor yi nga xam ne sama sirop la paix bi nga xam ne mooy indi jàmm ci kër gi. Ah mami, sirop la paix bi mooy tax kër yëpp kenn waxatul dina jigéen ñi bu kër gi bu ceinture yolomee dañuy coow li day bari.
Non,
mais sirop la paix bi bu fa nekkee coow jeex.
Sirop la paix moom am naa ci témoignage bu yéeme.
Ah, amul morom.
Waa ji daf ma ne. Moom sax daf maa tooñ ndax daf ma ne est-ce que yow nit nga, ma ne ko nit ak i noppam. Nee na moom 2 weer a ngi nii këram a ngi boy.
Baax na.
Ndax nee na moom xelam nekkatu ci woon. Su xasee ba yéeg ci lalam ba tëdd, nee na même su bëggoon a tuur ndox bay jooy itam day tëdd, ndax bu jógee bu demee bu dikkee ndigg li mooy metti ba du tëddaat.
Waaw, gis nga, gis nga.
Waaye wallaahi jomb naa wax lu ma nit waxul. Daf maa woo di sant ak gërëm ba ne ma léegi xam nga nu ñuy def. Ma ne ko waa, mu ne ma fu ci waat jotee woo ma, ma ñëw waat.
Barke Serigne Touba laa la wax, li muy faj moo bari. Problème mu insuffisance rénale yi ngay gis nii. Problème mu ndigg yu metti. Problème mu hémorroïde. Li muy traité ci doomu aadama moo bari.
Dafa bari, te lépp di ay produits yu naturel.
Naturel. Yëpp nekk gàncax. Yëpp nekk gàncax. Macha Allah.
Waaye léegi man mère.
Waaw.
Góor ñi nga ne ñoom am nañ lan, ñamaku nga waxam.
Waaw, am nañ poudre ñamako bi.
Waaw, am nañ lan?
Am nañ poudre ñamako bi, am nañ dëgër kët bi. Yëpp nekk naturel nag, ba pare à base de petit cola. Base bi yëpp petit cola.
Waa mère.
Ñu boole ko ay herbe, ay plante yu baax nag.
Waa léegi mère, man daa am benn butéel bu ma lay laaj.
Man na si.
Mère, lan mooy Cobra?
Yee, Black Cobra bi, ko koy jaan gu ñuul gi. Koo koy jaan gu ñuul gi, nee naa la be Cobra bi day yëkki butéel bi, gars yi di ko xool.
Waaw, waaye xam nga Cobra bi, man butéel bi ci boppam rek daf may tiital.
Black Cobra bi laa bëgg nga di ko yéegal, gars yi di ko gis, bàyyi sa li ngay def.
Non, non, dama leen koy nëbb, nañ ñëw rek mos xam.
Ay Black Cobra bi tam. Kenn du moom.
Non, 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 gars yi nee nañ kenn du moom, day fay, day fay.
Non, kenn du moom, kenn du moom.
Gars yi indi lañ ma ci yu wér a wér a wér, nee nañ day fay.
Ah. Ah waaw.
Léegi mère.
Waaw.
Fan yi itam damaa jotaat ay témoignage yu bare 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 ci yaawur bi, nga ne yaawur bi luñ ciy boole.
Yaawur bi dama gis man yi may maye dama koy mujjee, duma ko mën a dugal si sama si digg bi, nañu eggali sama programme ba pare.
Man dama leen a bëgg rek.
Yi may maye moom dama koy tëjee, bu yëngal sama rab yi de, sama jinne yi day yëngatu.
Wuy ma tey sax de say jinne daa yëngatu. Ndax yow li nga ma yàq ci ngoonu tey jii.
Mami Diop, sama affaire secrète bi laa la wax.
Waaye yaay acca ci affaire secrète bi.
Waaye dama bëgg nga wax ci bu baax.
Non, affaire secrète moom boo bëggee dégg dëgg. Ah?
Waaw.
Moom wàcc na ba zéro.
Ah, kon baax na.
Parce que affaire secrète jeeg ji xam nañ ne du ay fo.
Kon xam nañ ko, baax na, waaye satala mocc bi ku koy laaj mooy lan?
Non, non, satala mocc bi.
Satala mocc bi mooy fourre-tout bi ngay dégg, fourre-tout li ci biir lépp kenn xamul lan la.
Déedéet, moom lu nee nga ca. Xam nga man nu ma ko tuddee?
Waaw, lu nekk ngi ci. Ah.
Damay teg satala yi tiim leen di leen wayal. Xam nga man nag feccu du sama yëf, waaye dama koy wel naan ko lépp a ngi ci biir dox daje.
Loo leen di wayal?
Lépp a ngi ci biir dox daje.
Dox daje, lépp a ngi ci biir dox.
Yëpp dama ko ci def. Xam nga man, xam nga man.
Barke Yàlla mami.
Xam nga sénégalais yi dafa am benn affaire bu leen rëcc ci man. Mooy sénégalais yi dañ maa jàppee ko tàng ba xamuñu ne damaa neex.
Xamuñu la, bilaay xamuñu la.
Non, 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 ñoom dañ maa jàppee ko weex ba xamuñu ne damaa neex.
Xamuñu ne yow amoo benn problème, yaa dàq lem.
C'est-à-dire bu ñu ma miinoon dañuy fay.
Ah, lii tay gee bari sax, tay.
Waaw, parce que xamuñu ne man ndeysaan daal maa ngi doon daal. Waaw, man daanaka mën naa xëy di lépp suba ba ngoon jot.
Yow yaay toute douce, la plus douce.
Ah non, yee yee, damay boy nag, damay boy de. Léeg-léeg ma tàngal ko jër.
Ah, boy bi de moom turu boy la rek.
Ah, dama koy nëbbutoo rek.
Turu boy la rek, ah, loolu du dara, yow moom. Sa boy mën nañ laa baal. Ndax du yàgg.
Waa mère.
Ah.
Wax fa dëgg Yàlla am itam, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah, loolu sax xëy na.
Sant bu baax, macha Allah.
Li tax ma di ko wax. Du bàkkoo, mais bëgg sama rakk jooju ñëpp ñaanal ko Yàlla mu am geestu ree.
Incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def.
Ndax li mu def dafa neex, dafa sedd xol. Donte nag du ñun, ndax Yàlla mooy maye. Te moom rekk a mën. Mais dafa ñëw indi témoignage bu daw yaram. Ndax bu ko neexoon. Déggal sama yaay ja Kubra nee na may la plus douce, da ngeen may dóor nii rek. Dafa ñëw indil ma témoignage bu daw yaram ndax daf ma yónnee test de grossesse. Ne ma alhamdulilahi rabbil alamina, maa ngi sant Yàlla.
Macha Allah.
May ñaan ñëpp ñu ñaanalal ma ko, Yàlla may ko geestu ree.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Yàlla sàmmal ko, ndaxte dafa gore rek. Ndax xëy na war naa calculer que ne ba mu jëlee traitement beeg léegi matagul dara, kon xëy na loola daa nekkoon ci yoon wi.
Amin yaa rabbi.
Ñun Yàlla da koo jaarale rek.
Wallaay, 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 Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla na Yàlla mottali.
Ci ñu booster rek mu dem. Kon keneen képp koo xamante ne nii yaa nga ca traitement ba, Yàlla na la Yàlla suturaale noonu ba may la geesu rek.
Allahumma amin.
Ba may la geesu rek daal di ree.
Allahumma amin. Amin yaa rabbi.
Yaa rabbi, am na ko, Yàlla nañu ko defal.
Amin yaa
Waaye ba ci leneen li ci des lépp itam, képp ku ko fi jël rek, Yàlla na la ci Yàlla may ndam ba la nga cay wut sa digganteeg sa borom kër, Yàlla jox la ko ca.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Ndax mère, damay wax ma ne jigéenu Sénégal yi baax nañ de.
Ah, amuñu morom, kenn du ñoom.
Jigéenu Sénégal yi bëgg nañoo sëy de.
Kenn du ñoom, kenn du ñoom, Diop.
Jigéenu Sénégal yi seen sëy yi jaral na leen lu nekk, seen jëkkër yi jaral na leen lu nekk.
Wallaay. Wallaay, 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 wallaay.
Ñi ngi daw, ñi ngi ciy ñàkk seen xaalis, ñi ngi ciy ñàkk seen temps.
Wallaay, wallaay.
Koo ci seen muy dem, li mu lay wax mooy damaa bëgg sama sëy. Koo ci seen muy dem, mi ngi naan la nu may bëggalee sama jëkkër.
Bilaay, bilaay, bilaay.
Jigéen ñi nekk bitim réew tëddatuñu, nelawatuñu, kenn ku ci nekk yaa ngay woote, yaa ngay yóbbante koo xam, yaa ngay jéem a wutlu, yaa ngay jéem a xam nu muy demee. Kon yéen itam Yàlla Yàlla barkeel seen sëy ba bu benn jeeg toogee seen toogaay.
Bilaay. Bilaay. Bilaay, dëgg la. Dëgg la.
Di wax ne itam comme caat gonek fermé ñemme la moom. Moom nee na ma nga ca chocolat menthe ya, ma nga ca ànd ya. Caat nag, man bi ma tiital nag mooy keroog bi ma génneelee benn chocolat. Ma ne ko: "Caat, sa chocolat bi dijj na taarkal la. Caat bii fu mu jëm?" Mu ne ma bii nee na moom dafa gis ne gars yi bu ñuy anniversaire daal gâteau la ñuy jël. Te xam na ne gâteau yi dafa xaw a yàgg tuuti ba nit ñi gis nañ koo gis a gis.
Dafa la kay.
Ma ne ko waa, mu ne ma nag léegi moom dafa génnee chocolat boo xamante ne chocolat bi daal da nga koy jël teg ko ci benn kii affaire, defar ko ba mu kii.
Waaw. Takk rek mu daal di taxaw jëm kaw.
Tarkal.
Joxañ kaw.
Tarkal la, day fay, day fay, day fay, day fay.
Ma ne ko si takk rek mu taxaw joxañ ci kaw.
Yooyu caat denc na ko fi. Gaamu diwam yi itam mi ngi fi, bu leen fàtte ne itam touche mi bi mu ngi fi. Waaye nag bi ma leen di wax mooy velouté. Mère, velouté ci sama biir cuub gii. Waa xam nga tey ku ma sañ seel?
Xale fii kan la ko def lii?
Questeur bu mag bi, sama bàjjan Awa Diop, questeuru démb beeg bu tay bi.
Ah, ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Sama bàjjan na ma sañ seel.
Ay, bàjjen Awa Diop ëpp na, li mu def baax na.
Non, ëpp na sama bàjjan moom nag, xam nga nag moom mooy mère sañse.
Ah, macha Allah.
Sama bàjjan day sañse ba timis jot mu wut fu mu wéeru ba bët set mu delluwaat ci moo xaritam ba Adja lii sun mbooj. Nii la ma
Li mu def dëgg toj na dëkk.
Déedéet, déedéet, yàq na ma, yàq na ma yaxet.
Non.
Wuy ma.
Non, yàq na la moom, macha Allah.
Wuy ma nga ñëw génn ca kaw.
Macha Allah.
Waaw, tabarkàlla, tabarkàlla. Léegi daal kon yaa booy, noonu nga ko déggee noonu. Xeetu baax baax yépp di fàttali sa doom yi ne leen.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla am tëddatuñu, nelawatuñu, ñi ngi daw lépp ngir seen bànneex.
Wallaay, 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 bëgg lu neex rek.
Lépp ngir ñoom ñu am jàmm.
Bëgg rek jeeg gi am jàmm yaa ngi
Yàlla xam na ne jeexama yombul xëy na, waaye man gëm naa ne ci 2 mois yi bu ma jeex yomboon ba tey wow naa
Yaa ngi koy suub. Ma.
Parce que nag
Ndax loolu seen gàtt bi nga naan mama rek neex. Wallaay, wallaay.
Xam nga ne bu ma jeex yomboon ci
Yàq na la moom, macha Allah.
Xam nga ne bu ma jeex yomboon rek ci 2 mois yi kon jeex naa ci.
Wallaay.
Ndaxte nelawatuñu, lekkatuñu, naanatuñu ngir bëgg seen bànneex.
Waaw.
Waaye ñoom itam ñi ñu ko neex a defal, ndax fu ñu toll ñi ngi apprécier, ñi ngi sant, ñi ngi bégee, ñi ngi def lépp, wax dëgg Yàlla.
Bilaay, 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 bilaay.
Kon ñoom itam dañu leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla sàmm leen te bàyyi leen ak seen borom kër yi. Waaye nañu xam ne dangay dégg sax ku la woo ne la, wala ku la envoyé message ne la yi ngeen doon def ci bu njëkk balaa bëggoon a xam.
Allahumma amiin.
Xam leen ne benn rupture amul. Lépp loo xamante ne wax nañ leen ko fi maak sama yaay ji ngeen di dégg ci ba ñu tàmbalee ba tey, yépp a ngi fiy tege. Comme ñoom niñ koy faral di waxee, feuille de Jakarta, Jakarta moom wàccegut, moom mi ngi daw ci tali bi ba tey.
Non, mu ngi toj dëkk bi Jakarta rek.
Waaye man baa xam nga ne maa ngi Jakarta wu.
Bàyyi li ngay wax.
Bu baax a baax. Fruit quatre côté, comme ni leen ko sama yaay waxee. Dëgër këcc waa mère.
Waa.
Ñurum ñurum mi moom li muy ñurum ñurum ak lim ak saf neex, ñoom moom ñoom liñ nekkee ñoo ko tey.
Ñoom ñurum ñurum, ñoom saf neex, ñoom borom sécheresse vaginale ñoo ko soxla, ñoo ko waral. Ñoom moo leen tax a jóg. Waaye nag attention, di nga am sécheresse, di nga ñàkk am sécheresse vaginale, mais problème sensation boo ko amee tamit ñuru saf neex ak ñurum ñurum moo fa nekk, moo fa war a taxaw. Moo fa war a taxaw. Moo la war a assister.
Waaye femme fontaine ngeen de, am na benn jigéen bu ma woo barki dem ne ma, nee na ma moom fontaine ba nekk këram la toj moom, ndax nee na ko ndeke yow doo fontaine bay fontaine.
Waaw. Yow waa kii lu mu def nii yow?
Eh?
Ma ne kooku lu mu def noonu?
Non, non, moom nee na moom femme fontaine daal la ñam, nee na moom génn toj fontaine ba ci këram, ndax nee na ko yow doo fontaine, fa fontaine bii mooy fontaine.
Te xam ne déggoo ma ne la lu mu def noonu moom moo ko tey ne fontaine boobu du fontaine.
Waa ñun daal ñi ngi lay waxati ne xol seddati na.
Waa.
Wax fa dëgg Yàlla am xol seddati na lool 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 lool.
Amin yaa rabbi, amin, xol sedd na.
Ndaxte yow moom li may faral di wax ci yow rek.
Wallaay.
Yow dama naan sama bosu bopp nga.
Femme chaude de amul morom, waaye fan fontaine kenn du moom.
Non, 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 femme fontaine amatul, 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 kooku day fay tarkal day fay.
Ah, jar na sànni say fontaine daal.
Non, non, moom kay ku ko ci am tojal.
Ah, y a de quoi de.
Ku ko ci am toj ko rajax. Kon nag Kon nag yaa booy, comme dañoo nekk ci àjjuma ji, est-ce que duñu ñëw daal di laal li bàyyi gars yi ñu commencé waajal week-end bi?
Y a de quoi de. Ah kay, weekend bi nag nañ jóg gaaw ci weekend bi nag.
Waaw, week-endu début weer moom soo bëggee jot ci salaire bi moom dafa war a saf sàpp ak suukar mbaa mu saf sàpp ak poobar.
Ah, waxal de. Waxal de, te tabaski jaa ngi taxaw.
Maa wax lii. Ii, waaw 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 waaw.
Bu la biir rëccee doo gaaw am beneen de, beneen weer.
Déedéet déedéet déedéet. Te nag xam nga xam nga tamit luy wax ji.
Am déet.
Gis nga ku bëgg ci dara ji dara. Allo?
Allo, waa.
Ma ne ku bëgg ci dara ji dara dangay def ci dara ji dara ngir bu dara ji paree nga mën ci am dara.
Yéeme na daal.
Yaa ngi may dégg?
Allo, allo, waay.
Ma ne ku bëgg ci dara ji dara
Waa.
dangay def ci dara ji dara ngir bu dara ji paree nga mën ci am dara.
Wax ko ci kaw. Wax ko ci kaw. Ku bëgg dara sax faw nga def dara yow itam jóoba jubba.
Waaye déet, boo ne yàcc na ngaj falum l'observateur fu la jeeg ji fekk daajal la ban 175 jox la nu mus ne la fool ma dem te ñëw.
Tag la nga toog ba pare jox la poupée ne la xool maa ngi ñëw.
Barke sëñ Bamba.
Ah oui.
Man de jeeg bu ne yàcc fu ma la fekk duma la.
Ah oui.
Dama lay àbb sa jëkkër dem foweeg moom dellu si joxaat la ko.
Waaw, abal ma ma ñëw.
Waaw. Daajal la ban nag te naan la neel aayoo nee ne nee ne tuuti.
Moo tax dañu war a pare nag sa pare yu jëkkee.
Non, non, xam nga jeeg dafa war a sant naa. Fool waaw.
Pare naa, jóg naa, maa ngi nii.
Noppi naa, toog naa.
Ah yooyu, ah toog naa.
Waaw.
Yooyu yëpp daal tant que yaa ngi ci daal problème du gaaw am.
Ah, ñàkk a def ñàkk a wax daal te bokk bagaas yi moo raw sëriñum njare. Xam nga njare njare yi nag taarkal la, waaye day ñàkk a def ñàkk a wax daal te bokk say bagaas moo raw sëriñum njare.
Waaw.
Léeg-léeg it nga wut sa benn bu mel nii rek.
Ah du ne new ma la léegi kër yi dañ leen war a xàmb.
Ah,
New ma la nañu xàmbal kër yi, nañ jël seen salle de bain yi def fa benn coin boo xam ne fa la xàmb ya war a nekk.
man de xam naa benn femme bu nekk fii côté Mermoz gii.
Waaw.
Ay xàmb de la yor, ay xàmb. Ay waxuma la ab xàmb de, ay xàmb la yor.
Waxul dëgg. Waxul dëgg. Jëlal sa benn ruq da daj fa sa placard astuce.
Dafa teg say baax baax.
Bu ko defee heure jour bu nekk ak ba cay xew, li ñaan bés bu nekk ak la cay xew. Bés bu nekk ak ya ngay ba ngay jël.
Da ci am solo. Da ci am solo.
Am na ci solo de.
Léegi nag dafa am benn xale bu nekk fii ci ruq bi ku tudd ñimmaasi.
Waaw.
Mi ngi lay wax lu ko neex. Non, mi ngi lay wax lu ko neex.
Ah.
Dugg na daal ci sa gànjaa maa gànjaa.
Mooy dëgg de.
Non, yow la dugg ci sa gànjaa laa la wax.
Allo.
Dafa am benn xale bu tudd ñimmaasi, dafa dugg ci sa gànjaa maa gànjaa, ma nga lay tendance lu dara jarut.
Ah, na pare. Anamu.
Mi ngi fi de.
Nekk maa ngi fii, nekk maa ngi nii, tey moo bañ a dugg ci man.
Tey ma bañ a dugg ci yow, dalaa xamul rek.
Tey moo bañ a dugg ci man, Diop.
Dalaa xamul rek. Waa kii kan la ña nga.
Ña nga Kouthia.
Ngëb neel ko bu neel ñi ma bu ma tendance waay.
Non, wax naa ko ko, damaa déggul rek. Waa mère. Mère. Allo.
Dama jàpp ko, allo.
Léegi man maa ngi ñëw, damay kii, damay lal xadara jeeg ji. Kon léegi damay ñëw bàyyi la nga delluwaat ci ruq ba.
Waaw, xakañ, waaw, baax dina ci baax tuuti dem wàcca dem waaji ji sama mbir yële man tam.
Waaw, yow maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Nekk foog ma nekk ci waajtaay bi.
Tey bokkut ak temps yi ñu militaire yi di kii.
Waaw, fi mu ne xam nga kii amul gendarmerie du ñu yóbbu.
Déedéet, déedéet, ah bee paase kay xam naa gendarmerie daa xool mun ci ñun dara mu yónnee nu militaire yi.
Ndax ñu xool rek xam ne ñii daal ku yebu baleen rek, xam naa ne ñii nañ leen bàyyi ndànk.
Xam naa danaan ñaar ñi comme tëwat. Yow miy woote, yow lu la ñuy war a def?
Oui.
Non, kii di woote nii ma ne ko yow Non, daa am koy woote, ma ne ko yow ñii luñ la war a def yow itam.
Allo? Man moo ma jaaxal.
Waa léegi yaa booy am na nu mbégte, kon ñi ngi laal li jotaay ba suba ak jàmm.
Ah, maa la gën a bég de, vraiment maa la gën a bég.
Waaw, léegi dañuy ñëw daal di tàggatoo. Léegi looy tàggoo sa njaboot gi?
Waaw, ñu wax internet yi aussi, ñu wax ak internet yi tuuti tam. Xamal leen ne dañu nekkoon ci defaat briefing rek, defaat briefing, parce que am na ñu bari dañu doon wax naan yiñ jotoon a wax daf leen rëcc. Ñi naan seetaan nañ direct yi mais dañu tayal a seetaan yëpp genre. Léegi nag bu ñu defee briefing rap def rappel direct yi jiitu woon yëpp. Nga xam ni dinañ xam li jotoon a jàll yëpp. Balaa ñu indi yeneen. Ñu nekk ñu briefing yi jàlloon ba pare, gars yi xam lan la ñuy wax. Du noonu?
Dëgg la.
Waaw kañ, mu ngi noonu.
Waaye Yàlla sa jàmm yàgg.
Waaw, baax na. Amin yaa rabbi, ñoo bokk ko.
Léegi juboo nañ pour Léegi juboo nañ pour benn 30, 40 et quelques minutes yooyu.
Amiin, amiin. Waa, gis nga, pour quelque temps rek garaawul. Man manuma la bàyyi sax.
De dañuy bàyyante li nga wax léegi, dégg naa ko, dañuy bàyyante, yow dañuy bàyyante, bu ko commencé baab de dañuy bàyyante. Léegi maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Waa, baax na, maa ngi lay xaar. Jóob.
Waaw, léegi defaral ma affaire boobu noonu, tegal ma ko noonu à côté, maa ngi egsi nii.
D'accord, incha Allah.
Waaw, ci kanam ñëpp béggati nañ.
Waaw, jaajëf, maa leen gën a bég waa kañ.
Waaw kay.
Jaajëf Diop.
Comme ni ngeen ko déggee, ni leen ko sama yaay ji waxee, dañu nekkoon rek ci débrief. Xam ngeen ne daal di ñëwaat, daal leen di indilaat li nga xamante ne moo fi jotoon a jàll, parce que loolu la ñu comprendre. Gis nañ ne nee ngeen audio vidéo yi parfois dafay gudd, dëgg la. Lii mooy tax muy gudd, parce que àdduna lépp maslaa la, lépp la ami soo la, te mënta ñàkk, parce que li ngay wax boo ñëwee rek wax ko ci metti daal di dem, am na ñoo xamante ne du leen intéressé. Comme nag dañu ciy bëgg di passé waale ak yéen temps, di waxtaane waale ak yéen, bu ko defee lu ci baree bari mën di génn, ndax li ñuy wax ak leen lu ci baree bari du loo xamante ne dañ koy programmer wala kii dañuy jël lu kiy joxe fii, kiy joxe fii ak ok. Yaourt nature bi ngay wut, boo ko jëlee nga def ci 2 kuddu lem, def ci benn pincée wu xorom, ñi déggul xorom, benn pincée wu sel, moom ngay jël nga def ko ci, yëngal ko, naan ko une heure de temps avant ngay dem labo. Loolu mooy yaourt bi. Kon loolu yaakaar naa ne jàpp da ngeen a jàppoon ne xëy na dañ ko fàtte, mais man xam ngeen ne dama leen a bëgg ba lépp lu fi jàll lu nekk dinaa fexe pour ngeen jotaat ci. Yeneen yi ñu leen waxoon yëpp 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 yëpp, lu ngeen mus a dégg ci live, lu ñu fi mus a génne boobu ba tey yëpp a ngi fi. Lemu noob, sëru noob bi, feru noob bi, cuuraay la paix bi, yooyu yëpp, yooyu yëpp bu ngeen ci wax bu nekk rek dinañ leen wax prix bi, dinañ leen wax itam. Te xam ngeen ne yéen ñi nga xam ne yéen a jot a jot, yëg ngeen ne prix bi du lu ñuy jaay loo xamante ne dafa nekk ay prix yu ñuy luy metteeg yuy monter, déedéet. Dañu ko def juste delloo ko li ñu ko jëlee woon pour que ngeen mën ci am seen bànneex ak seen bëgg-bëgg. Ndax man xam ngeen ne après tout yëg ngeen ne man wax dëgg Yàlla lépp luy faratay jeeg ji, lépp luy bëggal jeeg ji, mën na maa fanaan loo ci mbedd, mën na maa dawloo, mën na maa yend loo ci mbedd. Ma ànd ci nag ak sama yaay ji nga xamante ne moom lépp lu may def rek ma nga ca, ndaxte rek bëgg ma am ca ndam. Ba tax na foo ko fekk, fu ma yendu ci mbedd mi ngi ci mbedd mi, fu ma fanaanee ci mbedd mi ngi ci mbedd mi. Kon loolu yëpp yéen pour bégal leen, pour delloo leen njukkal, pour sargal leen la. Ndaxte nag Maa la bëgg dafa neex lool, rawatina ci bu jógee ci xolub ka koy wax. Te maa la bëgg ji ngeen may wax day jóge ci seen biiri xol di ñëw ci sama xol bi, kon dafay neex lool. Noonu lay neexee mbooleem sama yaay yi. Yéen a ngi gis noonu mat leen Giorgio ba ngi leen di bàkkal numéro bi, waaye gis ngeen ne sama yaay jëy itam Ajaratu Kubra an mi ngi leen di bàkkal numéro bi. Kon xam ngeen ne yéen a ñu jaral loolu yépp. Suba ak jàmm ak salaam, incha allah. Numéro bi dañ leen koy ubbil journée bi yépp, appel normal bi mi ngi jàll. Képp ku woote itam boo occupé, xamal ne rek dafa saturé moo tax, waaye soo insister da ngay jot. WhatsApp bi itam mujj nañ obligé, ñu ngi koy répondre, dañ leen séparé ay téléphone pour que bëgg rek kenn ku ci nekk gën caa mën a jot. Livreur yi itam tarkal la, Yàlla def na am nañ équipe boo xamante ni bu dynamique lañ, ñu ngi fi, dañuy xëy suba, wax dëgg Yàlla am ko am sa livraison tak tak ñu indil la. Yéen ñi nekk bitim réew itam, képp ku commandé, boo amee fii kuñ la koy joxal, wax dëgg Yàlla dinañ dem yóbbul la ko, livré la ko ba ci moom. Yéen ñi nga xam ne jot ngeen li ngeen jëndoon, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm te leen di ñaanal Yàlla na ko Yàlla barkeelal ba li ngeen ciy wut sax ngeen gis ci lu kawe seen njort. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ci yoon di waaj itam, ñi ngi leen di xaar ngeen egsi ak jàmm ak salaam. Dama ne nañu leen xorom sëy yi, nañu leen ko kaani, nañ leen ko yëngal mu neex. Su ma ko waxee nag ci lu positif li moo tax may wax. Lu positif li mooy bégal sa jëkkër, bégal sa bopp, ba bu ëllëgee lu mën di dal ci sa kaw du la bett, du la tiital. Waaye bu fekkee ne danga ne yàcc ne ngaj fa dum l'observateur ba ñu xëy takkal la sa moroomu jigéen, ngay fër fëri ba fekk bëy wa mu toog nga jaawale ko sa doom, jël bëy wa boot te naan wujju du nit Yàlla képp la. Ah, yaa ko teg sa bopp. Jeeg dàqul moroomum jeegam, ndax la ca moom moo ne ci yow. Karité dàmp gaa ngi fi, nga dàmp sa la la Yàlla may, kenn ndawlewut ku toppatoo am la nga bëgg. Dàmp sa la nga yor, sotti ca sa ndox mu sedd mu nooy, bañ a am i àkkete ki ñàkkit. Ah, defar ba mu set, def sa gommage, bomb say ruq ak say ruqaat ba mu set. Yooyu yépp da ciy am solo. Kon yooyu nanu ko farataal ba ku mën di dikkit du nu tiital, du nu yëngal, day ñëw rek fekk fi xam ne jeega fi toog. Te sax nag ki ne salaamaaleykum bu dikkee ne la surtout xool kaw ba suuf, mu wóor ko ne fii jéega fi boof, dina am nu mu rek lay am peccam. Waaye nag bu fekkee ne dangaa bay la ndiku nag ba jeeg ñëw nag ci sa kaw nag nga soog a bëgg a jóg, ah, loolu la leen mami di bañal, moo tax mu toog fi. Mami nag moom ñëpp la fi nekkal, ñëpp laa fi nekkal, wax dëgg Yàlla. Ki yor 1000 francs bu dikkee dina fi am, ki yor leneen nit bu dikkee dina fi am. Bu kenn xeeb la nga yor ba ne duma dem, bu kenn yéem la nga yor ba ne duma dem. Ndax ñun liñ ci jublu lépp mooy pour que rek nit ñi di neexal sëy yi, nit ñi di baaxal sëy yi, ku ci nekk mën ci retrouver waat sa bopp. Mais li ñu leen di limal yépp, wax fa dëgg Yàlla am tarkal la am na fi. Saabu itam comme ni ñu leen ko waxee, ndaxte saabu dafa bokk ci li nga xamante ne mooy defar yaram ba mu rafet. Ndax tàngaay bu dikkee sangu bi day gën a bari, waaye boo defee sa saabu bu baax, bomb sa yaram bi ba mu set, ah, boo ko diwee mën a dem, boo ko diwul mën a dem. Bu guddi jotee nag nga diw sa diw bu baax, tëdd nelawaale ko sa yaram, jël li mu soxla ci guddi gi. Su bët setee boo yeewoo defaat sa saabu bu baax. Kon yooyu yëpp mi ngi fi te dara nag cheru fi, wax fa dëgg Yàlla am itam. Da dina rek ndox da dul forox, ku bëgg ci dara faaw nga def ci dara, ndax mbir itam fañ koy jële jee, fañ koy transporter, te xam ngeen ne luy bio dafa metti, lépp luy bio rek dafa metti, parce que dañ koy bay te ay nit a koy bay, dañu koy transformer, am nuñ ko def, am nuñ ko booleel, danga koy composer, ndax danga naan lii bu àndee ak lii mu daal di baax. Kon loolu yépp daf ciy nekk. Ñu gis ne itam en dehors de sër yi malikaan yi ñu noob ak yeneen ak yeneen, sër yu gàtt yi comme ni ngeen koy waxee dafa baax ci sëy. Sunu maam yi dañ daan bëggal seen bopp te defuñu woon yenn yu ëpp yi, te yooyu yépp mi ngi fi macha allah. Kon sër yu gàtt yooyu noonu utali nañ leen ko ay façon que couleur, moderniser leen ko nag ba mu mën a ànd ak jamonoy tey jii. En dehors de affaire secrète bi, indi nañ leen yeneen fer yu olal la yu ëbëja, macha allah macha allah, moom itam day fay ndiggul jeeg du wéet. Tëdd ba guddi waa ji ne gees tegub loxoom di laajte naan mbaalu sàcc dafay dugg sàcc sama jabar yóbbu tëralal ma keneen ci wet gi. Déedéet, ñaari góor duñ fanaan cib lal, ñaari góor duñu fanaan cib lal. Moom kay tarkaal la jeeg day xajam, foo tourné làmb daj, boo xoolee gis, boo xeeñtee ne bun, moom daal mooy tax waa ji gaaw a fay. Dama ne maa leen ko waxoon, dama leen koy waxaat, koo bëgg bëgg bëggam mu bëgg sa bëgg-bëgg, Doonte sa bëgg-bëgg du bëgg-bëggam sax, day far bëgg sa bëgg-bëgg, ndax bëgg gi nga bëgg ay bëgg-bëggam. Koo bañ bëgg-bëggam, mu bañ sa bëgg-bëgg, même su fekkoon ne sax say bëgg-bëgg ay bëgg-bëggam la, da koy far bañ ngir bañ nga nga bañ ay bëggam. Kon nag nañu leen sànjaafuwaat la sama patron waxoon rek, nan gàddu illeer yi jublu ci mbay mi, tool bi mooy Sénégal. Waaye nañ gàddu illeer bagaas yi, ah, neex neexal yi, xoromi kër gi, jublu ci sëy bi, ndax kat mooy ndam. Ndax loo xam ne boo ko ñàkkee di jooy, boo ko amee téye ko. Loo xam ne boo ko ñàkkee wuti ko, boo ko amee def ca la ca war. Ki décidé ne day tasub sëyam suba sax, na jommal ki mu nekkal ba bu demee mu yoru làmmiñam wër di wadadadi. La xale bu góor ba wayoon ratatati rek sax tim la wóor yow ne danga koy ba suba, wan ko loo xamante ne boo demee mu noppee toog, noppee noppi, nay wër di ratatati rek. Même bu yàq sab der sax da koy jar, ndax fa muy dem di wax su yàggee yor nañ xelum nit, dinañ xam ne kii bu doyaloon du ratatati. Day fekk nag nga liggéey fa lu ko jar, day fekk nag nga wone fa biddéewu bëccëg, ndax foo deful dara du jaral kenn coow lu bari, wax ju rëy. Loolu yépp ci biir waxtaan la xaj. Di leen wax ne kontaan naa lool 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 ci yéen, bégati naa lool ci yéen, di jéggalu nag bu baax nag gëj gi, te wax naa leen sax gëj gi li ko waral mooy nit ki dafa mënul rek ñàkk yenn yu diisee comme niñ ko ñàkkee woon, wëlbatikuwaat ñëwaat toogaat di def ay live nii. Te xam ngeen ne man samay live léeg-léeg damay jàdd dugg ruq bartandiku def kii tuppati mbaras ñëwaat toog. Xam ngeen yooyoo tax ma ajoon ko rek, waaye maa ngi leen di promettre que ne à partir de léegi dinañ jéem a xool naka la ñuy organiser woo, ndax xam ngeen ne reprendre naa tamit wareef, donc dinañ xool ni ñuy organiser woo ba live yi dootul di gëjee di am. Incha allah, incha allah, dig nañ leen ko, dinañ def tout lu ñu mën ba incha allah ci semaine bi ñuy xool nuñ koy jéem a kiiwee pour di leen indil ñaari live. Su ngeen gisee itam live yi doon xaw di soree, ñu koy def une semaine, mooy dañoo bëggoon may leen temps. Ñi leen doon mayee temps mooy xam ngeen bagage su génnee, suñ ci tegaatee beneen bagage, fàtte dafay daal di am, te day fekk ngeen bëggoon bagage yooyu noonu, produit boobu da ngeen ko doon bëgg, te xëy na léeg-léeg day xaw di jafe. Moo taxoon ñun itam ñu doon leen may tuuti temps rek pour ngeen mën a kii, ndaxte bu ngeen defee seeni commande, ñun dafa am leneen luñ ci war, ndax war nga koo génne, looy bind la ci kaye lépp danga koy génne benn par benn, dajale ko, war ko livrer, war ko jox boroom. Kon daal yooyu yëpp dafay nekk loo xamante ne ah mënul ñàkk. Kon kontaan nañu lool ci yéen, ñu ngi leen di béggee itam, di ñaan yaa rabbi, yow mi nga xamante ne yaay benn buur bu màgg bi, yow mi nga xam ne yaay boroom lépp ak fépp ak ñépp, Yàlla nag ñu tëyal sunu ànd bii, Yàlla nag ñu tëyal sunu kër yi, sàmmal ñu suñu njabootug biir gi ak suñu njabootug biti gi. Yàlla na nga ñu musal ci mbas mi, musal ñu ci mbooleem gàttu fan, deegu ñaaw, sutura su xaweeku, te may ñu dooley poche ju ñu mën a suturaalee suñu njaboot gi, mën leen cee yor, te mu nekk alal ju lew, alal ju sell. Ñi nga xamante ne, baal leen ma, ñoo nekk ci néeg yu lëndëm yi, Yàlla na leen fa sunu borom jële. Ñi nga xamante ne ñoom la yoon tegu ci seen kaw itam, moo xam ñoo tooñ, dañ leen a tooñ, dañoo xamul ba dem fa, Yàlla na Yàlla teggi yan boobu, ñu delluwaat ca seen biir njaboot ga. Ñi nga xamante ne itam ñoo wéradi, Papa Ndiaga Mbaye woyoon na ko, daw ku wéradi bul ko daw ba mu xam ko, mën naa yokk la ko metti, te ëllëg su wéree nga soxla ko di nga jaaxle. Bu kenn daw ku wéradi, ndaxte ndeysaan dana faju góom, bu ko fajuli dina seddal metit wa. Góor ñi nga xamante ne itam ñi ngi ci biir kër yi di góorgóorlu di jàppale seen soxna yi, ñun soxna yi bu ñu joxatee dépense wala ñu jox ñu teraanga ju jëm ci kër gi, nañ ne sigget ne la ah, yaa xam nooy woowee sa waay, waaye noo ko mën di woowee neel sigget ne ko jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay yiw, yaa baax, yaa fonk sa njaboot. Waaw, góor taxul kenn nekk góor ba kër goo romb juróom-ñeenti weer ñu baas fa, waaye dina jàppale góor ci ngóoraam ba mu néeg a takk jabar. Góor bu lay jox te lam lay jox matul sax, boo saxoo naan ko waaw jërëjëf, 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 bu subaa dina xalaat ne kon lam la joxoon da ko war a yokk, ndax àdduna kenn bëggul ko tudd sa ayib.
Waaye kenn ku nekk bëgg nga ku la sagal, kenn ku nekk bëgg nga ku la yëkkati, kenn ku nekk bëgg na nga ku yëg la ngay def. Sàcc bi doo nga bëggul ku ko yëg, sàcc kese bëggul ku ko yëg, waaye keneen kuy dox ci kaw suuf bëgg nga ku la yëg. Kon nañuy yëgante tey apprécier, nanu xam apprécier, nanu xam merci, jaajëfal nit ki wàññiwul dara. Donte Cheikh Abdoulaye Mbacke sama sëriñ bu baax ba nee na woon jërëjëf moom li muy ndaw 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 ndaw, man Abdoulaye duma ko wax ku ma defalul dara, waaye ku la defal dara nee ko jërëjëf. Bëgg naa leen, fonk naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax a baax a baax. Kenn du yéen. Di leen wax ne itam live bi de live rek la, waaye képp ku pare pour sponsoriser ko ñu ngi lay xaar pour nga ñëw, ndax am na ñu ma koy proposer lu mel ne les délices de Kiara, muy sama rakk ja Ndeykan chéri Mouhamed Diop, di def ay plat yu baax, ay beñe yu baax, ay yëf yu baax, wax fa dëgg yàlla yu neex ci njogonal ak leneen ak leneen. Moom itam dinaa leen ko indil fii, tegal leen yi muy def, jox leen ay numéro téléphone am ak yéppam, ngeen di ko commandé. Jeeg day ñeme njogonal, waaw, jeeg day ñeme njogonal, dafa bokk ci sarti kër gi. Bul ne yoruma, bul ne amuma, même boo yorul, même boo amul, mat leen joor jooba nga ca plateau yu baax yi, ma nga ca jus ya, ma nga ca yeneen ak yeneen, ndax kenn ku nekk xam na ne restauration mooy profession, loolu la jàng, da ca def yu amul fenn. Ñoom ñaar ñëpp dinaa leen dugalal seeni numéro, su ko defee ngeen di commandé njogonali tàkkusaan yi. Bul ne amuma, amoo, utal sa palaat su rafet, nga jënd sa caaf 200 francs, dindi xob ya ba mu rafet, nga teg ca plateau ba, tàngal sa tee bu tàng, jënd sa naanaa, jënd sa yëf, def ci sa benn cafetière bu rafet, teg sa ñaari kaas, teg sa petit torchon wala sa mouchoir, tey xel yi di ko jox bët yooyu nga koy xool, mu di la delloo bët yooyu. Yërmande day am, day xam ne kii lii mu def nii daf ko débrouillé wu. Su ëllëgee kookoo la jox 1000 francs nga jënd ca tuuti fataaya, boo ëllëgee kookoo lay jox 10 000, nga woote mat leen joor jóob wala ndeykan délices de Kiara commandé, ñu indil la nga taaj. Jeeg feem, gis nga ku ne yàcc ñëpp la mën, ku xeexul fayu woo, àtte woo xeex, dóore woo, defoo leneen, dañuy xëy ne la coppet, ne la daj ca wet ga, ne la toogal nii ma ñëw. Nañ leen fonkaat li ñu am, nañ leen jàppaat li ñu am. Dund gi neexul de, waaye ku ko neexal mu neex. Man Jóob moom damaa xaritoog Mimran rek, suba gu xëyee may ma ñaari goro si suukar, ma ne ko pëy ci sama dund gi di ko neexal. Jàmm nit a koy may boppam. Yaay dégg na ma ko daan wax, moo ma daan wax Jóob, ma ne ko waa, mu ne ma plaisir jigéen a koy wutal boppam. Boo demee ba amoo loo def, takkal sa ñaari mbuusi crème glace, delloo si leen takk crème glace ci biir kër gi, dafa naturel. Buye koy def ak bisaab, nga takk ko sànni ci sa frigo, wal mat leen commandé fa sa butéelu bisaab, bu ñëwee nga sotti ko ci say mbuus, takk sa crème glace teg. Bu sa jëkkër ñëwee ba toog, nga toog nga ne ko kaa ñu màcc crème glace. Jeeg day fo, dee leen fowee yu ndaw ndawaan yooyu. Carte yi ñuy fowee ngi fi, jeu dee baa ngi fi, lido bi, yooyu yëpp ngi fi, caat da koy yëngal. Dee leen fo. 899 68 49, dem leen ngeen abonné ci, s'il vous plaît, ci Linguère Diop TV, ndax chaîne bi bu ngeen di abonné wu ak di aimer yi fa nekk, muy gën di dëgër, di gën di fort. Te wax dëgg yàlla bu gënee dëgër gën a fort, émission bu ñu laaj pour am ko fa dañ ko fay am, ndaxte su boobaa dafay yomb, dafay yomb lijjanti. 77 899 68 49, téléphone bi mi ngi fonctionné ci appel normal, sentir ngeen ko bu baax a baax a baax, tarkal la. WhatsApp bi mi ngi fonctionné, donte message yi dañuy saturé léeg-léeg, soo ci wootee dinañ la wuyu, teewul boo fa bàyyee sa message itam. Message yi nag dafa bari ay façon, kiy jënd ngi fa, kiy wax dama laa bëgg nga fa, ka indi problème am di ko posé nga fa, ka xuloog ci këram di wut solution nga fa, góor gi am problème ci këram di wut solution ma nga fa, xale yu jigéen yi labatante sax ña nga seeni message a nga fa, ndax ñuy wax nu may def ba téye sama waa ji. Ni ngeen di def ba téye seen waa ji weesuwul. Dama ne su ma jubee restaurant, xet ga neex lool, lam togg saf sàpp, ma koy xeeñtu, sama ndoxum gémmiñ di wàcc, ma yàkkamtee lekk, ñëw taxaw ne ko ma mat leen joor jóob, li nga togg neex naa, Nasra Fall noo toogee, ana Sarata Linguère, nga tibb mu wàcce palaat jox ma. Su ma ko lekkee ba pare damay jël 2 dërëm yi ma des a jox ko ñi maasi, ne ko demal jëndal ma mbuusub ndox naan ko wuti fu ma ko déggalee.
Gis nga jànq buy jaayu te jaragut fulla ak fayda. Képp li nga yor rekk. Gis nga gaay, boo ko tëyee ñu takk la par force. Waaye boo ko belangalee def ko ne jalub fëgg jaay, ku ñëw tànn morso ba ko ci intéressé, kiib sortu kiib sowet soset, kii tànnub jógin, kii tànnub leneen, ku nekk dem. Di nga fa yàgga toog naan lu ma lam bloog, ñu naan la danga am faru rab. Amoo faru rab, da nga cee yéwén. Téye leen ko. Gis ngeen li ñuy waxtaanee nii, soo ca bëggee am te bëgg caa am ndam, dangay téye la nga yor. Góor ga la bëgg dina la takk. Bala maa xam sa mbëggeel nga wan ma ko. May wax ñu naan ay Saint-Valentin bu décembre ñëwee, bala maa xam sa mbëggeel nga wan ma ko. Ay nax la, ay dóor la. Joxe loo wuñ ko seen sër yi ca kër ga, kon bu leen ko jox di ko asaaloo asaaloo asa bombe moom fu bal ba dal rek a ciy toog. Kontaan naa lool ci yéen. Ba suba ak jàmm, semaine bii di ñëw incha allah dinañ ñëw defal leen benn kii. Bijou Njegéen, ziar naa la yow itam, ziar naa ma xool Awa Diop, yow itam maa ngi lay ziar. Mat leen Joor Diop sama rakk ji moom, xam ngeen ne moom lépp moom la, wax dëgg yàllam. Saxata Linguère, kenn du yow, kenn du yow, kenn du yow. Ñi masi Nasra, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp, damaa xam ne bu ma nekkee di lim fi la ñuy fanaan. Asu sekk, parce que xam ngeen ne man fii laa leen def. Man dama leen a bëgg te yàlla tax, wallahi lazim. Ndaxte xam ngeen ne, gis ngeen ne damay toog si sa soxna, yow dama laa mere ndax dama laa gëj a gis. Gis ngeen ne Xuja Jóob boobu ban la sama rakk. Gis ngeen ne damay toog ba damay wetoo côté bu nekk, mais loolu yëpp mbëggeel gu ma leen bëgg rek ko waral. Tàggoo bi dem ak a ñëwaat yëpp, ñàkk gu may ñàkk doyal ci yéen rek koy waral. Waaye xam ngeen ne faw ñu dem bàyyi leen pour yéen ngeen mën a seetaan télé, mën a def leneen ak leneen. Ñu nit ñu daal di ñëw daal di laal jataay bi, ndax dañuy calculer ñu koy seetaanaat, guddaay boobu muy gudd mooy tax ñoom itam dafay xaw a metti ci ñoom. 77 899 68 49. Waaye abonné leen ci chaîne YouTube bi Linguère Diop TV. Yàlla mi ñu tëyal asamaan ba wàccul ci suñu kaw te gis suñu bant bu ko samp, yàlla nañu tëyal boppam, mu tëyal ñu suuf ba àndu ñoo moom rës te gis ñu benn bant bu ko samp. Yaa rabbi, yàlla nag ñu tëyal sa bopp. Waaye nag dañuy wax ne képp ku yaakaar ne sa bant tëye asamaan ba tax wàccul, rocc ko jàll jalaaloo, moom rek a fi nekk te ñëpp la fi nekkal. Ku dund ba déwén am ci projet yi te gémmiñ gu yàlla xar def ca lu boroom lekk ba mu des suuf. Nanu leen gëmaat yàlla te xaaraat suñu borom, dafa yéene dunde lu leew, donte romba yombatul ci àdduna bi, ndax mën nga koo jël yow jàpp ne lew na, fa muy jógee sax même bu fa lewul, yow faytal, dawal ci sa ñaq, utal ci sa doole ba keroog yàlla di la jox loo mën a dundee. Yaa rabbi, yàlla nañu ko yombalal ñun ñëpp. Di leen wax ne nag sel gem bi début premier dimanche mois lañ koy utiliser, kon gaaw leen ci sel gem bi am ci, ndax man damaa bëgg ñëpp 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 am lu faj seeni soxla, ñëpp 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 am loo xamante ne nii dafay mën dalal seenum xel ba ñu mën a toog, ndaxte as gor day góor ci dara. Duma ko bëgg ci budul alal ju lew, waaye dëggantaan as gor day góor ci dara, ndax bu tëddee mën a nelaw. Jàngeen jëf, fi amaani laa, kenn gënu leen. Ba suba ak jàmm. I love you, kontaan naa ci yéen.